Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la, waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh, kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm, waaw waaw, def ko sa téléphone ni man, waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Amis fidèles téléspectateurs de Sunugal 24, nuyu waat na leen bu baax a baax a baax, topp gi ngeen ñuy topp, waaye rawatina nag ànd bi ngeen ànd ak ñun suñu plateforme bi yanji bi nga xamante ne nag saa su ne moom la ñu dëppee Sunugal 24. Salaamaaleykum, saa su ne comme d'habitude nu ñu koy baaxee di waxee rek, ñëwati nañ ci émission bi nga xamante ne nag moom la ñu dëppee Confidence du net, émission bi nga xamante ne c'est le meilleur l'émission du net. Saa su nekk ma ci ànd ak ay ndaw yu xarañ, di ci ànd ak ay invité yoo xamante ne ay invité yu ma xew invité la. Saa su ne comme ni ñu koy daal di waxee rek, émission la boo xamante ne nag saa su ne dañuy jël débat daal di koy teg ci table bi, fas yéene ko faram fàccee, waaye débat idée lay doon, mu si ay débat yoo xamante ne dañ ci amal njariñ. Tout récemment gis ngeen fi Mbodj Mbaye ak yeneen ak yeneen invité yoo xamante ne ñu ngi fi, waaye nag dama ci nag nuyu ki nga xamante ne nag moom moo nekkee sama càmmoñ di DJ Zal, di sama chroniqueur ci kër gi. Ma bàyyi koy mun daal di nuyu ak téléspectateurs yi. Fu maa ngi lay siyaar.
Bëgg naa la di jëmoo.
Bàyyi ngeen jàmm.
Di lay ja, maa ngi si jàmm baax.
Ay ca doxalal.
Maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal képp koo xam ni sekk na ak moom plateau bi. Abaan mbégte ak kontaan bu mag ànd ak yéen ci émission bu mag bi. Ñu gën ko dippee ci Confidence ni net. Tey moom du yomb, dina ala daw mi di jëm moom.
Ayca, noonu la daal di demee, loolu daal nga daal di gis.
Waaw.
Ayca, mi ngi noonu. Saa su nekk nag ka ci daal di topp dama koy daal di nuyu rek, muy doon chroniqueuse foofee ci kër googu di RDV, ñu gën xam ci Mame Diarra. Mame Diarra, maa ngi lay siyaar.
Donc maa ngi lay delloo ziar bu baax, di ziar aussi DJ Zal ainsi que yeneen invité yi bu baax a baax. Comme ni ma koy waxee saa su ne rek, mbégte lay doon mu ñëwaat toogaat fii parce que c'est pas une première fois. Di rafetlu bu baax seen liggéey, macha Allah. Donc maa ngi nuyu ñëpp.
Ayca, mi ngi noonu, kooku la ñuy dippee Diarra, moom tamit muy ku am solo ci kër gi saa su ne, comme ni ñu koy daal di waxee rek. Waaye nag damay daal di ñëw sama côté ndeyjoor nag, tubaar kàll, comme ni ñu koy daal di waxee, jiital ci ki nga xamante ne nag mooy Baye Cheikh borom Sandaga. Baye Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Bàyyi ngeen jàmm.
Maa ngi sant, maa ngi sant. Maa ngi lay nuyu, di la siyaare, di nuyu DJ, di nuyu Soxna Diarra, di nuyu Miss, di bëggee bu baax kër gi ni muy doxee, xam nga, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu mboolem ki nga xam ne mu ngi safoo site bi nga xam ne mooy Sunugal 24, di rafet loolu seen liggéey, xam nga, di sant bu baax, di gërëm, jërëjëf.
Ayca, mi ngi noonu, ñu koy jaajëfal bu baax di Baye Cheikh Sandaga. Waaye nag ka ca wéy nag di topp ki ñu gën ko xam ci Miss. Miss moom xam naa day Miss Sénégal 2094. Miss, ci loo ne?
Waaw, may nii rek, comme ni ngeen koy waxee, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu téléspectateurs yi, di leen ziar bu wér a wér. Nee naa leen nag tey Sénégal 24 dafa am ay ndaanaan. Tey nee naa la du yomb, émission bi day ala daw.
Ayca, mi ngi noonu, day ala daw bi. Man moom gëm naa ni boo ne ma day ala daw mi rek dama koy daal di gëm. Waaye nag tubaarkàlla, saa su nekk rek muy loo xamante ni comme ni ñu koy daal di waxee rek, Confidence du net la ñu wax. Confidence du net nag di émission boo xamante ni dañuy jël thème daal koy teg ci table ji, daal koy faram fàccee, comme ni ñu koy daal di waxee rek, muy émission boo xamante ni dañuy bokk di jël ci actualité yi, moo xam leneen lu dul actualité sax. Comme tey nag thème bi ñu war a waxtaanee dafay dem thème boo xamante ni dañu koy laam-laami ci biir réew mi, waaye bari na fi trop. Ñu gën ko xam ci góor jigéen ak volet, ndax temps yi dégg nañ réew mi dafa lëmbe góor jigéen nag ñu ngi fi, waaye nag xam naa nag dañuy koy faram fàcce, ndax am nañ fi ku fi mel ni Baye Cheikh Sandaga, am nañ fi Miss, am nañ fi Mame Diarra, am nañ fi Saliou. Waaye nag fu muy ñaari thèmes ñuy jël yu sensible, volet, góor jigéen. Sa idée bu njëkk bi ngay xalaat ci góor jigéen lan la?
Tur boobu rek doon na tur bi nga xam ni Neexul ci dégg-déggin, parce que tey boo nee donc gars yi sax, la plupart di nga boo nee góor jigéen bu ñu borom ñaari tur yi, amul fenn fooy taxaw. Peut-être ñoom am nañ seen, ñoom ñi ngi xeex seen indépendance bopp, parce que xaw ma ban plaisir la ñuy am ci maanaam diggante di sëy ak góor ak góor. Ñi ngi ciy xeex, am nañ seen drapeau. Xam naa sûrement peut-être dinañ am seen dëkk bopp, parce que am na dëkk yoo xam ne permettre nañ ko fa. Xaw ma nag fii ñu ne ci biim réew, permettre nañ ko fi waaw wala déet, mais doon na li nga xam ne tey jii nii loo xam ne islam daganalu ko. Man je trouve pas que ni peut-être loolu war nañ ko mën a daganal fii ci biir réew mi. Parce que lu mu bon bon, ñun ñëpp ay jullit lañ. Kon donc boo gisee koo xam ne peut-être jullit la, bu fekkee naa fekkoo toog di défendre ay góor jigéen wala dara, man je me dis que ni yow ci biir lobby bi nga bokk. Te Yàlla nañu ci Yàlla musal. Loolu moom je trouve pas que ni doon na lu normal vraiment.
Aïcha, mi ngi noonu moo góor jigéen ci fii Sénégal, suñu dëkk diine bi.
Waaw, jërëjëf. Moo maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la wax ne la question bi ma laaj am naa sawarte trop pour tontu ci, ndax mbirum góor jigéen, comme ni ko DJ waxee léegi rek, da di mbir moo xam ne képp koo xam ne jullit nga, di wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulillah, moo bi daf lay déranger. Waaw, lu tax mu lay déranger mooy def di loo xam ne ki nu sàkk indi ñu fi mooy sun Borom subhanahu wa taala. Lim ñu wax daa leer, danañu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jàmm ma. Kon mooy bokk ca daal di ne wa maa xalaqna sama wal arda wa maa baynahuma laa'ibiina, sàkkuma asamaan si ak suuf si ak li ci diggante bi ngir fo. Xam ne mbir la moo xam ne mbir mu garaaw la ci am réew, mbir mu garaaw la ci am réew. Gravité bi mooy liñ ciy njëkk a jàngat mooy suñu Borom mas naa tukkal àddina ngir mbirum góor jigéen, mooy jamono yi yónnente Yàlla Lóot. Waaw, ba suñu Borom waxee ne ko teral saw ñoñ loolu ñuy def, mu tere tere ñu bañ. Ci guddi ba suñu Borom mujj ko wax ne ko yaag sa njaboot fobu leen te dem, te ngeen xam ne dinaa tukkal àddina. Mu yëkkati asamaan, mu yëkkati suuf si ba ci asamaan si, dëpp ko. Loot mucc ak njabootam. Kon xam nga mbir mu garaaw la. Waaye fi may jam sama baaraam mooy état bu Sénégal laay wax ne ñoo deful seen liggéey. État bu Sénégal.
Waaw, parce que sama foofu, balaa ngay dugg ci état bu Sénégal, dama bëgg ñu wax lan mooy cause bi ak lan mooy waral li nga xamante ne moo tax Sénégal tey ñu dem ba bokk ci dëkk yi nga xamante ne dañuy tudd borom ñaari tur yi. Cause bi la bëgg a ñëw ba pare.
Xam nga cause bi la moo ko waral dëgg-dëgg? Sénégal dañoo dem ba habitué ci benn mot boo xam ne mot bu garaaw la.
Muy lan?
Mooy xaalis deesu ko liggéey, dees koy lijjanti. Baatub lijjanti boobu moo tax jeunesse bi ñu baree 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 bari nuñ ko mën a lijjantee rek dañ koy lijjantee noonu. Xoolatuñ ci nañ ci sonn, xoolatuñ ci la ñu Alxuraan waxoon ne wa in min shay'in illaa indanaa xazaa'inuhu, njariñ ma ngi ci ginnaaw coono. Xoolatuñ dara lu dul nuñ ko mën a amee rek baax na. Comme que nuñ ko mën a amee rek baax na, looloo tax ñuy mujj di concentré buy mujj di dugg ci yenn détails yoo xam ne ñi ci dugg sax kañ la ñuy xam ne dugg nañ ci gaal goo xam ne xamuñ fan lay teere, mooy buñ ci duggee ba ci biir. Buñ ci duggee ba ci biir ci la ñuy xam ne dugg nañ ci gaal goo xam ne xamuñ fan lay teere. Muy mbir moo xam ne mbir mu garaaw a garaaw garaaw la ci biir réew mi, muy mbirum borom ñaari tur yi. Kon mbir la moo xam ne lu ngeen ci def ci liggéey, lu ngeen ci def ci liggéey bu dee benn, war ngeen a taxaw def ci 10, ndax mbir la moo xam ne man gis naa ne ñu ngi koy bàyyi muy law ndànk-ndànk ci biir réew mi. Te dina dem ba loxo dina dar gémmiñ buñ ci teel di jël suñu matuwaay. Matuwaay bi nag dara jiituwu ci ñu jàppale jeunesse bi, encadré leen, taxawu leen, wutal leen ay bërëbu liggéeykaay yi ñuy dugg man di fa nekk. Du ñu am jot, bu ñu amul jot du ñu dugg ci yenn détail bay nekk ci yenn affaires yi. Loolu mooy encadrement bi. Waaw, waaye bu fekkee seen classe gi, comme sa classe gi nga xam ne yéen a ngi góorgóorlu nekk ci réew mi di jéem a wut lu ngeen am, bu ngeen xëyee daan seen dool def nangam ak nangam lu ndaw, bu ngeen ko defee ñu denc leen ci kaso bi, fàtte leen. Ba léegi c'est préféré ñu bari dañuy jéem a dem wuti lu ñu am, ndax ku am dara léegi réew mi boo amee xaalis kenn du la, maanaam doo doon baadoolo te kenn du la sàkkal pexe. Waaw, réew mu baadoolo yi doo nga fiy dee, te baadoolo tax ñu fiy dee mooy dañoo amul doole. Kon nag comme que réew mi noonu la tëddee, li fi mën a xew mooy jeunesse bi fu nekk ña ngi fay jéem a dugg ngir am loo xam ne ci la ñuy mën di li dunde dund gu luxe daal, noonu laa ko mën a tudde. Waaw, dund dund gu mën du mën a dund dund gu luxe. Léegi nag yooyu yëpp ay mbir yu garaaw la yoo xam ne daal aajo naa taxaw jàngat, aajo naa def ab taxaw seetlu, ndax baaxut cim réew, de delloo am réew ginnaaw. Te boo xoolee Sénégal li fi am ci ay façon matière yoo xam ne mën naa doxalum réew, li tax boobu ba léegi mënuñoo fexe ba exploiter dara lu ñu jariñ, façon mbonte yi bokk na ci. Waaw, mbonte yii nii.
Ñu gën a bon foofu te ñoo ñu gën a avancé.
Waaw, xam nga foofu la problème bi nekk. États-Unis li ñuy bon bon te li ñuy gën a avancé, xam nga lu doon États-Unis dañoo dépendre ci yeneen pays.
États-Unis, boo xoolee lu mel ni ay cuivre, calcaire, manganèse, ay pétrole yu ci bëree bëri, ci yeneen réew yi la ñuy jël, la ñuy dem di ko fa wuti. Sénégal, li fi nekk ci pétrole, nekk ko fi ci gaz, nekk ko fi ci or, ba léegi mënuñoo exploiter lu jëriñ sénégalais yi. Dafa am façon mbon mbon yoo xam ne ñun li ñuy woote woo ne 95 % des musulmans, loolu dëppoowut ak suñu diine. Comme que dëppoowut ak suñu diine nag, mënuñ cee dugg mukk ba am ci ndam. Li tax mënuñ cee dugg ba am ci ndam mooy lan? Ñun réewum jullit lañ yor. Ci réewum jullit dafa am contexte boo xam ne ci la baaxoo di doxee. Comme contexte boobu mu baaxoo di doxee nag, bu ñu wàccee contexte boobu noonu, xalaa kulli xaal seenum réew duñ dox ni ñu bëgg mu doxee noonu. Kon loolu aajanaati taxaw seetlu baax a baax.
Ayca, mi ngi noonu. Ça veut dire que tour de table lay def. Yow, lan nga xalaat ne loolu moom mooy cause bi ci biir Sénégal, mooy borom ñaari tur yi ñuy dégg fii Sénégal?
Astafirlah sax ci dégg bi ma koy dégg, nañ na borom ñaari tur yi rek. Mais man en fait ni ma koy jàppee mooy xale yu góor yi dañuy gis seen benn moroom am na lii, ñoom tamit il fallait que ñu am ko.
Influencé.
Parce que tey soo ñëwee moo moom bu ñoom góor jigéen bu ñu la bëggee, dañ lay jéem a di la xëpp xaalis, di la àll oto. Tey ñu invité la, dem yàq la ci genre yooyu noonu. Léegi soo demee ba ñam dund boobu rek, après ci ngay bëggaatee ci ñoom dara, dañuy obligé proposer la nga nekk ko. Man na Non, parce que moo am ci dëkk bi.
Noo foog xamee? Non, mais xam nga yéen, la plupart jigéen boo seetloo, même ñaari tur yooyu, borom ñaari tur yooyu ñuy waxtaanee, la plupart jigéen ñi la ñuy àndal. Parce que des fois ay jotaay jigéen la ñuy ne, ay appartement jigéen ñi. Kon donc tey jii nii du ñàkk peut-être amoon nga ci xarit wala am nga ci xarit ñoo xam ne peut-être ñu ngi ci milieu, parce que li nga wax ni man xaw ma ko ci.
Ah oui, ñun ci dëkk bi la ñu dëkk. Chaque jour yaa ngi dégg temu góor jigéen, temu leneen ak leneen, comme ni ñu ko waxee ci volet yi, chaque jour ak bu bees. Mais góor jigéen yi, ñun ñu ngi leen di gis ci télé yi, ñu ngi leen di gis chaque jour. Yow koñ boo dëkk sax, des fois nga gis benn góor wax, yow da ngay tiit parce que gis nga ni ñuy doxee.
Jaawale Ñaar am na ñoo xam ne ca yarin bi la to doonuñu ko.
Mais contournant loolu, parce que am na ñoo xamante ne mën nañoo yaroo comme seen bind mu nekk góor jigéen, alors que ñoom duñu utiliser comme ni ñuy waxee turu góor jigéen. Góor jigéen da ngay gis sax ñoo xamante ni chaque jour nga dégg ko, ay kilifa lañu di dund góor jigéen.
Ay
Tout ça ay
Ay kilifa ñoo xamante ne ay mag lañu di dund góor jigéen te dañuy yore alors que seen jabar.
Ñu dund
Chaque jour ñu dégg fi loolu, chaque jour nga dégg ko fi. Góor jigéen moom mi ngi noonu. Ñun dañ naan sax yàlla nañ Yàlla musal sax ci baat bi di ko dégg, ndax xam naa ne moom boo ko déggee sa journée du neex.
Ça veut dire que man dama bëgg, man xam nga débat idée la ñuy wax. Ça veut dire que dama bëgg ñu xool bi cause, lan mooy cause bi ak lan mooy solution bi ngeen développé. Yaa ngi comprendre? Parce que ñu mën a jël débat bi teg ko ci table quoi. Ça veut dire que yeneen question yi mooy ñëw. Mame Diarra, mu daal di ñëw ci yow. Yow, lan nga jàpp ne lii mooy cause u góor jigéen, lii moo tax góor jigéen dugg Sénégal, comme ni kii di wax? Parce que kii nee na am na si ñoo xamante ne dañ leen influencé xaalis, dañ leen influencé pour ay oto yu rafet, dañ leen influencé yoruñu. Yaa ngi comprendre? Ça veut dire que loolu mooy cause bi. Donc yaa ngi comprendre, dama bëgg ngeen gën ma leeral que ni cause bi moo tax xale yu ndaw yi di bàyyi jigéen ñi fii, ah, yaa ngi comprendre, wala jigéen ñi di bàyyi seen moroomu, di bàyyi góor ñi di dem doon ay lesbiennes. Comprendre, cause bi laa bëgg, après ñu doog a wax li nga xamante ne mooy yeneen. Waaw.
Parce que boo xoolee, même boo defee ay recherche, doo gis cause bu duñ la wax cause exacte bi tax ñu créé LGBT. Doo xam ban mooy cause bu war a tax ñëpp war a mën a dugg ci affaire de, comment dire, homosexualité. Mais man ci sama pensée, je me dis que yenn choses yi parfois naïveté da ciy bokk ak mal entouré, da ngay mal entouré wu ak bëgg loo xamante ne que dafa yomb, je me dis ça, et que bañ a sóoraale lu bëri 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 mooy waral souvent nga ciy dugg. Parce que yenn choses yi man ba tey mun ba nga mënoo toog ne carrément lii moo war a mën a tax ma dugg ci affaire de borom ñaari tur yi, parce que déjà tur bi dafa ñaaw, jëfin bi ñaaw. Yow nan nga mën a gisee parfois mën a jigéen nu mu mel ak ni ko Yàlla bindee, yow nga koy def? Et même y a des filles yoo xamante ne dañ koy def, dañuy wax góor ñi kese, mais jigéen ñee fi ëpp. Parce que souvent même ñun parfois dañuy jël tentative yooyu, da ngay gis da ngay nekk parfois nga dajeek nit mu jigéen mu lay aborder yenn comportement, tu te dis
Mu lay propose daal, ça veut dire que lesbienne.
Oui, di la draguer comme ça, parfois da ngay choqué, da nga naan fan nga nekk. Mais je me dis que comme li ñuy wax rek, ci mujjum jamono lañ nekk, axirul zaman yu mësul am rek nga fiy gis mu fiy gën di bëri. Parce que boo demee ci yenn bërëb bi comme ay Ngor, da ngay gis comme ça ay nit, da ngay dox, da nga naan ñii carrément, tu sens que vraiment que ce sont des PD quoi, noonu laa ko mën a tuddee. Mais que aussi dañuy wax ne que dañuy criminaliser góor jigéen, mais je ne pense pas que ni que mën nañ criminaliser góor jigéen, parce que balaa ngay criminaliser qui que ce soit, day fekk nga jàpp ko. Et que maintenant ñun duñ leen gis ñuy sëy ci mbedd mi.
Parce que mënoo taxaw ne diw rek comme borom ñaari tur yi la, parce que bu ñu koy def dañuy làqatu. Parce que nga dem nañ ba jël politique boobu noonu, parce que actuellement xamuñu quelles sont les causes et que tu vois que ne souvent autorités yi fii nii ñoo ko fiy nekk.
Mais góor jigéen tamit nekkul ci jàppaleen ñuy sëy rek moo tax nga ñu ne góor jigéen.
Mais souvent nga mën nga, oui, c'est ça, parce que nga nit buy dox, yow bu ma la gisoon ngay dox nii normal, nga bu dee ce sont des PD, comme ni ma ko waxee, nañ ma baal si kàddu gi, mën nañ solu comme yow. Jantal bien.
Waaw, parce que am na si ay góor jigéen yoo xamante ni genre dañuy am jabar.
Voilà.
Moo tax ma ne la am na ay kilifa yoo xamante ne moom lañu.
Sax amoon na fi. Am na koo xamante ne que imam la, mais dañ ko jàpp. Affaire de yoo xamante ne homosexualité la. Parce que loolu laa la bëgg a wax, parce que amul loo xamante ne que moom mën a expliquer ne que lii moo war a ñu def góor jigéen, parce que déjà l'islam, même bu nekkee ci catholique bi sax, nangu ko. Amul benn religion boo xamante ne que moo nangul sur le fait que ñuy consacré wu wala def suñu bopp ay borom ñaari tur yi. Parce que man je ne comprends pas, peut-être jeunesse bi. Maintenant da ngay gis ne que souvent ce sont les jeunes yu gën a ndaw ñoo ciy dugg. Lan moo leen ciy dugal? Parce que parfois je me pose la question, est-ce que xaalis war na mën a tax? Parce que je me dis que réew mi pauvre bi mu pauvre nii, bu doon à l'extérieur sax, je peux dire que xaalis mën na la ci dugal. Mais fii déjà sonn nañ, chômage am na, mais donc PD yi fa lañ war a mën a jëlee xaalis bi?
Am na dafa féete boor.
Oui, parce que je me dis que souvent kon c'est entre eux ñi nekk ci soit ci nguur gi ci nekk ci kaw. Peut-être ñooñu, mais parfois da ngay gis ñoo xamante ne da ngay xool ñii nga xam ne kii PD, mais tu sens vraiment que kii yorul. Mais la moo ko fi war a mën a indi en fait? Parce que je me dis que parfois aussi benn cause mën na am, je me dis que qu'on est complètement déraciné. Dañoo toppandoo tubaab bi ba raw leen.
Doy na waar.
Parce que da ngay gis ne nit ki tubaab par exemple foofu peut-être légal na fa. Ñu jéem ko fee indi, nga gis ne lii kat peut-être marché na fee. Nga ñëw bëgg toppandoor commencé. Man mënuma comprendre loolu en fait, mënuma ko comprendre ay manière jigéen. Te léegi dafa dem ba nekk lu bëri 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 ci TikTok bi sax.
Non mais yow Jaara, yow xam nga da ngay jaawale ñaari mbir. Tey jii nii wax naa peut-être man contre naa li nga xam ne tey jii mooy bari borom ñaari tur yi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Mais tey jii boo ñëwee ci ay affaire de manière. Parce que gis nañ ñoo xam ne loolu da moom lañ màggaalee. Seen cër dëgërul. Gis nañ ñoo xam ni peut-être moo loolu.
Dëgg la.
Buñ doxee nga bàkkaaru. Am na ñoo xam ni chaque jour ñi ngi bàkkaaru ci nit, buñ ñëwee kii góor jigéen la, kii fekk ni c'est pas le cas. Yow bëkki démb dal na fi nit romb na nga naa ma kii Parcelle la dëkk, Sogañ la dëkk, góor jigéen, te xamaloo ko. Kon xamaloo tey dafa bëri, nañu wax ne dëgg.
C'est que da ngay dugal nit quoi. Mais man.
Non, mais yow.
Non, mais man li presse bi bind rek laa wax.
Xam nga tey jii nii.
Non, presse bi waa kay.
Sali boo leen gisee am na ñoo xamante ne parfois si vidéo.
Du si ñoom.
Non, am na ñoom.
Mais ci la yow da ngay jàpp ne ñoom ci.
Tey jii su fekkoon ku nekk yaay bind sa bopp, kon kenn du la dàq, nañu waxante dëgg. Wala doo kenn du la gën.
Mais nangu naa ko, mais am na ñu koy xëcc.
Li Jaara wax ni am na loo xam jar na cee bàyyi xel.
Muy lan?
Maanaam mooy li mu wax ne ñii dañuy jéem a roy dund tubaab bi. Effectivement, gis nga Sénégal, am na benn affaire boo xam ne moo xaw a doon seen problème, mooy dañuy roy ba dàq. Maanaam Waaw, maanaam dañoo am complexe, dañuy roy tubaab yi ba tellement dootuñu xam ban niveau la ñu toll.
dañu complexe.
Di avancer rek di dem. Waaw, dañuy avancer rek di dem. Moo tax maanaam mbirum borom ñaari tur yi doon mbir moo xam ne bu dee 50% lañ koy jiiñ, 50 personnes lañ koy jiiñ Sénégal, xamal ne 15 ñoo ko fi doon, ñeneen ñetteel si ñëpp dañuy roy.
Dañuy roy.
Waaw, dañuy roy ba daal.
Nokkaloo
maanaam ñi ko doon dëgg-dëgg, ñi ko doon dëgg-dëgg, pour nga gis leen nii sax xam leen yombut.
Problème la.
Waaw, problème lay doon. Ndax ñi ko doon dëgg-dëgg am nañu way gu toll ni fu luxe lañ koy defee. Fu baax la ñuy dëkk. Bu ñuy dox tranquille la ñuy dox. Ti dem du n'importe qui sax la ñuy jaxasoon. Waaw, du n'importe qui la ñuy jaxasoon.
Léegi da ngay xeex loolu la moo tax tey bu la rom leeree ni kii moom la, la moo tax tey du ngeen ko.
Mais yow nan ngay xamee ni moom la?
Parce que day taxaw ne carrément day taxaw xaw ma lan ak lan
Doo xam ni moom la. Parce que comme yow li nga wax rek Saliou, yow nee nga am na ñoo xamante ni ci seen jëmm la. Xam nga ñooñu comme par exemple mën nañ leen a gis ñu ne waa ñii de góor jigéen lañ, alors que ñoom duñu ay góor jigéen, mais seen jëmm moo ko nduru. Mais ñi koy doon dëgg pour nga xam leen problème la. Xam nga ni moo tax loolu am doole instant bii. Góor jigéen chaque jour ñu ngi koy kaas, ñu ngi koy kaas, kilifa yi jug nañ, ñu ne jug nañ, teewul ñoom fi ñu jàpp la ñu jàpp. Comme xam nga am nga ñoom li leen jiital am na doole.
Waaye léegi li leen jiital moom, moom laa doon leeral léegi moom. Xam nga góor jigéen li leen jiital du lenn lu dul état bi fu nekk moo waxut nit ñi lu leer.
État lan la wax?
Ci mbirum góor jigéen.
Ci lan?
Maanaam li mu waxut nit ñi ci leer mooy boo bàyyee xel en 2017 affaire référendum bi, 15 points yi ñu dugaloon, affaire borom ñaari tur yi di cee bokkoon. Te ba léegi leeralu nit ñi, maanaam comme ni état bi leeralawut nit ñi affaire troisième mandat, noonu la leeralawut nit ñi affaire góor jigéen dëgg-dëgg fan lañ ci féete. Waaw, da ngay jékki-jékki dégg ñu ne ñu ngi doon mariage bërëb sàngam. Jàpp nañ leen, waaye kaabu doo xam fu mujj.
Doo xam fu mujj.
Da ngay jékki-jékki dégg ñu ne jàpp nañ góor jigéen yu doon sëy ci jumaa bu sàng, jumaa bërëb sàngam. Nga jékki-jékki kaabu dootoo dégg fu mujj. Nga dégg jékki-jékki dégg ñu ne jàpp nañ leen Bargny wala Tëngéej, doo ko déggaat fenn. Gon nga jàpp gon da ngay xam ne li miis mi wax dëgg la. Am na doole ju ñu doxee. Am na ñu nekk seen ginnaaw. Loolu lan la?
Luñ mën a wax lu jig njaag liy njaag mooy sunu état bi fi nekk. Na wax nit ñi lu leer ci mbirum borom ñaari tur yi.
Xam nga avant ñu koy sax mënuñ ci dara ñoom. Nit moom bu bëggee def lu bon.
Non.
Mënu si dara.
Non, dëgg la, waaye gis nga ñi ci jàpp, ñi ci teg, ñi ci jàpp, nga xam ne jàpp nañ leen. Ñu
Ñaata nit lañ fi jàpp? Ñaata nit ngay gis ñuy xëy ji jaay drogue wala dara, chaque jour ñu ne jàpp nañ nit, te ba tey affaire bi mi ngi gën a wéy ci biir dëkk bi.
Waaw, dama ne.
Kon donc nit yaay jël sa baax baax rek. Nga ni damay baax wala nga bon.
Mais noonu la ku baax nga
boo ko defee nguur du ko fekkee.
Dama ne état bi teg ci condition yoo xam ne danañ xam ne état condition yii la teg ci mbirum borom ñaari tur yi. Loolu doon lu leer. Ëllëgati si biir kuñ ci jàpp, nit ñi seen xel dina dal ci ne kii dañ koy criminaliser wala kii daal yi lañ koy teg, nit ñi dund ci conscience tranquille quoi. waaye loo xam ne maanaam kenn amu Ba léegi état bi tegu ci table ji lenn lu leer lu nit ñi xam ci mbiru borom ñaari tur yi, du lu kenn xam.
Mais pour nit dundam faalewul daal.
Léegi balaa ñuy ñëw ci encadrement li nga xamante ne moom mooy état bi, est-ce que tamit waruñu war a jëkkee ci kër gi ba pare? Encadrement Ay comprendre, waaw.
Loolu laa gis moom.
Éducation de base bi mooy li Saliou wax. Loolu moom mbirum Yàlla. Am na loo xam ne éducation de base la, ñetti nit ñi ñoo am ci kaw suuf. Ki baax ba noppi. Am na koo xam ne baax na ba noppi, kooku moom àdduna bu àdduna lu fi mën a xew, kooku moom du bon. Am na koo xam ne nag bon na ba noppi, kooku lu mën a xew ci àdduna, kooku moom du baax. Ki nga xam ne nag moom la àdduna soxla mooy ki nekk ci diggante dund bon ak baax. Mooy xale bi. Xale bi moo nekk ci diggante bon ak baax, moom la ñuy orienté mu baax, moom la ñuy ñàkk orienté mu bon. Léegi nag fan la problème bi nekkee? Mooy ñun dafa am lu ñu fàtte. Dañ ne dañoo nekk ci réew moo xam ne 95% c'est des musulmans. Comme 95% c'est des musulmans, nga gis koo xam ne dafay jur doomam ci farata ak sunna, takk ko ci l'islam, mu toll ci war a xam àddina, war a xam lu muy orienté boppam, mu jël ko orienté ko ci suñ école tubaab yi. Te système bi ñu tubaab bi tegal pour l'instant nii, 95% ci luy défier sunu xale yi la. Di leen dugal ci beneen inspiration boo xam ne dañuy dem ba fàtte fi ñu bokk. Moo tax ñu war a delloowaat xale yi ci yar leen yarub lislaam, yar leen yarub diine, mu jiitu ci ñoom d'abord balaa ñoo defaat ci ñoom dara. D'accord naa nag ñu jàng français, jàng lépp, waaye nañuy jiital ci xale yi yarub lislaam ak diine ak sariya. Bu ko defee maanaam li maanaam crise bi réew mi nekk ci mbirum borom ñaari tur yi mën na fee wàññeeku bu baax a baax. Waaw, li ma ci gën a naqar nag mooy yenn saa nga gis kuñ ko jiiñ koo xam ne ña ko ko jiiñ amuñ ci benn preuve bu leer. Ci mu jaral leen ñu toog di ci débat wala mu jaral leen ñu toogee ko sax ci internet wala réseaux sociaux yi. Loolu itam aaj naa def taxaw.
Encadrement bi nga xamante ne moom moo war a am ci biir kër gi avant waajur yi, avant ñuy génn ci état, lan nga ci xalaat yow?
Parce que doom boo ko yoree, doom la. Boo nangoo fik sa doom di la jiital, mën na laa loree lu nekk ci àdduna. Parce que xale day toll foo xamante ni donte que sax xam naa duma mag, mais comme liiru xar bu juddoo ni muy cëppi cëppee mel ni moom rek moo nekk ci kaw suuf. Ñoom dañuy toll benn moment boo xamante ni dañuy mel ni su asamaan doon wàcc ñoo koy téye.
Dëgg la.
Alors que loolu nag su amee, yow yaay doo sonn. Parce que jamono bii ñu toll, xale yi ñu ngi lukki seen bët, lu seen moroom war am dañ ko war a am, lu seen moroom dund dañ ko war a dund. Yow imagineel bu tey ñu nangu nañ sax nit ñi ñun ñuy dund di génn et tout, mais nit da ngay yemale say bëgg-bëgg, doylu. Fii yaa ngi doylu di dégg conseil yi ñu lay conseil, bu la sa yaay nee defal lii nga def loolu, alors que lu bari mën nga ci mucc. Mais fii yaa ngi jël sa bopp bi bëgg koo tayle ci mbedd bi. Mbedd bi moom.
Mais dafa am waajur yoo xamante ni, Yàlla ma Yàlla baal, mais seen doom ñoo leen jiital, ça veut dire que ñoom xamuñu seen doom am ak fu ñu koy jëli jee.
Ah oui, bien sûr. Déedéet.
Ça veut dire que Jox leen, yaa ngi comprendre.
Ñoom nañuy indi rek.
Te am na si ñoo xamante ni tamit bu ma ko déggee ay magum jëmm lañ, duñu ay xale te ñoo fi doon ay góor jigéen.
Lii nga wax nii, dama ci indi confirmation bu leer. Dama am benn xale boo xam ne man maa ko xam, maanaam yaroo woon na ci fi ma nekkoon. Mu jekk-jekk daa indil yaayam, liggéeyut de, chaque semaine mu indil ko ceeb ak diw, saako ceeb ak butéel diwlin. Mu def ko lu mat weer. Ma woo yaayam ba mu ñëw, ma ne ko sa doom ji, mu ne waaw, ma ne ko war nga cee def attention. Mu ne ma ci lan? Ma ne ko liggéeyut, xam nga ne moom liggéeyut. Mu ne waaw. Ma ne ko wala bu dee liggéey, li muy liggéey xamoo ko, xëyut gontut, day jàng ak a wàcc, chaque semaine mu lay indil saaku ceeb ak butéelu diwlin ci góor. Mu ne ma waaw. Ma ne ko war ngaa def attention ci jëmmam ji, nga contrôler ko te xool fan lay teg tànkam. Mu ne ma ci lan? Ma ne ko ndax nii muy doxee nii du système bu baax. Li tax du système bu baax mooy nit da ngay dugg ci lu leer. Lu leer mooy lan? Mooy li ngay def, nit ñi di gis ne lii yaa ngi ciy sutur, lu ñu xam lii, maanaam contexte bi nga ko teg, maanaam bu dee da ngay liggéey, ñu xam ne da ngay liggéey, loo mën a taxaw itam ñu xam ko. Waaye koo xam ne dañ laa sant ngay jàng, Di wàcc, ñu jekki-jekki gis nga yor yenn biens yi, di jàppale sa famille ci yenn, maanaam am yenn opportunité yi, di jàppale sa famille ci yenn besoins yi, maanaam di dugal sa loxo. Loolu war nañ cee def taxaw seetlu. Ba mu ko toppee ba topp ko ba topp ko, ndekete doomam jooju ci borom ñaari tur yi la bokk. Foofu laa mas a xame man nit koo xam ne borom ñaari tur yi la dëgg-dëgg. Fa mujje mooy xale bi daa mujj génn réew mi. Waaw, xale bi moom, xale bu góor boobu moom daa mujj génn réew mi. Nga xam ne
Xale bu góor moo ko doon def daal.
Parce que loolu laa wax ci débuté wax parce que dañ lay financer.
Waaw, moo ko doon Léegi nag Li Miss wax nii mooy dëgg. Kon li ci war a am mooy waajur yi ñoo war a jël seen matuwaay ba mu mat sëkk, bañ a seetaan seen doom yi ñu leen di conditionné, wala bañ a seetaan seen doom yi ñuy dund ci yaama neex. Ndax àddina moom ñaar doo nga fi am: da ngay yeru, àddina yar la, wala àddina yar la, bàmmeel yar la. Waaye
Mais des fois nag nga gis nday yu sonn, mais seen doom yi ñooy ñàkk jom.
Ñuy jubati ba sonn.
Billaahi, da ngay gis yaay yu sonn, sëy ba sonn, daj lu nekk ci néegu sëy, nekk ak seeni nawle. Mais bu ma soñoon boo juddoo laa lay rey, parce que kooku tàngal na xolu waajuram ba sonn na ak moom li mu daj, xale bi nar a ñàkk jom. Dafa am xale yom te amuñu jom.
Ñoom daal ñooy nar a ñàkk jom. Ça veut dire waaw, mooy
Waaw, mooy
Oui.
Mame Diarra, Mame Diarra, maam yeneen bi ci biir kër gi ñëwul, yow faa nga ñëw foofu sa point
C'est vrai, parce que man gis naa ne que am na ñoo xamante dañuy yar seen doom yi vraiment, mais comme génération bu ñu toll nii, ñu doon yaree suñu yaay ak ñun lan la ñu war a mën a yaree suñu doom yi, c'est pas la même chose. Parce que da ngay gis ne que ñun suñu génération, est-ce que nu ñu war a yaree suñu doom? Parce que da ngay gis ne que ñun tout le temps ñi ngi xëy di dem, duñu xam du suñu doom nekk. Parce que ku nekk, comme li ñuy wax, parité yàq na réew mi, parce que ku nekk yaa ngi bëgg a xëy dem uti, ki yaa ngi xëy dem léegi, bu ko defee doo xamee sa doom ci lan la nekk. Te que souvent aussi mbedd bi moo ko yar ak environnement bi, te xamoo ci environnement ban la nekk. Parfois tu vois que y a des gens yoo xamante ne même boo leen yaree sa kër, bàyyi leen sa kër ak seen nijaay, parfois seen nijaay ñoo leen def naka su dul noonu. Te pourtant seen nijaay war nañ leen mën a yar. Léegi ñëw menacé la, mooy tax nag ñooñu souvent je me dis que ñooy màgg nekk ñoo xamante ne que baaxuñu. Mais li seen yaay war a wax ak ñoom wala seen yaay war a jëflante ak ñoom, ñu ngi koy jëflante ak ñoom. Mais am na ñoo xamante ne que dañoo perte seen éducation depuis le bas âge, parce que xale depuis muy xale nga koy xamal lan moo baax ak lan moo bon. Comme kii li mu wax, jàngal ko alxuraan, xamal ko lan mooy àddina, xam ko nii nga war a comporter ak nii nga war a comporter, surtout ak yenn fo yi ak yenn télévision yi. Je me dis que te xale waru ko seetaan. Parce que gis nga ci canal dafa am chaîne yoo xamante ne que ce sont des chaînes yoo xamante ne LGBT ñoo ko moom de, du ma wax tur yi. Mais nga yooyu da nga fay dugg di xale di fa gis yoo xamante ne que lii baaxul. Après kooku mooy gis moroomam, ñoom ñaar ñu wet dañuy essayer. Parce que xale lañ. Parce que ñoom, comme ni nga wax, âge de la puberté boo fa tollee kenn mënul wax ak yow. Sa ye foofu boo lu si bëri, parents yu bëri foofu la ñuy perte, c'est foofu la ñuy baisser les bras, voilà. Parce que day am fu muy toll foo xamante ne, imagine toi yenn choses yi nga dañuy def moins de 18 ans wala moins de 16 ans. Mais da ngay gis fii Sénégal moins de 16 ans sax, xale bu am 4 ans da koy seetaan.
Da koy seetaan.
Loolu day impacté. Parce que parfois imagine toi kuy def film boo xamante ne que affaire de homosexualité la, loolu noonu. Xam nga léegi sa parent bu fi nekkul, comme ni ñu daan def yenn saa yi temps xale, da ngay gis ñoo xam ne papa yaay doom, sa yaay du fa nekk, ngeen di jéem a làqatu, essayer yenn choses yi, yooyu mooy waral.
Xam nga sa yooyu.
Waaw,
Non mais c'est vrai, parce que loolu la, parce que nga yenn choses yi, comme ni ma wax, télévision yi parfois da ciy jouer. Parce que ñun souvent ñun, xam nga yow bu nekkoon dañuy am suñu doom, souvent ñu ngi xëy dem. Télé la leen di bàyyi, ñi ngi seetaan, bu ko defee ñooñu àndandoo yenn saa yi dama naan day yàq. Parce que souvent comme li ngeen wax, éducation dafa bokk ci environnement, daf ci bokk, daf ci jouer bu baax fi nga milieu bi ngay yaroo ak ñan ngay àndal. Te xale xamul, yenn saa yaa koy xamal ne ko lii baaxul, lii te tel ci fii nii, comment dire, chaîne bi waroo ko seetaan, lii ak lii, parce que dafa am chaîne yoo xam ne pour xale la, am yoo xamante ne pour mag la. Te am na yenn chaîne français yoo xamante ne dañuy teg du n'importe quoi yoo xamante ne que yow mii di mag sax da nga koy rus a seetaan. Xam nga yooyu tamit daf ciy jouer bu baax, mais lépp nekkul ci parents yi quand même. Parfois dina am parents yar seen doom ba pare ñu màgg mel noo xamante ne que yow doo comprendre, boo leen gisee sax da nga leen bëgg a jàmb. Parce que dañuy nekk nit ñoo xamante wallaay da ngay sax ruus.
Dañuy ñàkk jom.
Oui, c'est ça.
Parce que fu balaa may ñëw si yow, dafa am benn bu ma lay relâché. Ça veut dire que am na si ñoo xamante ne léeg-léegi seen bàjjen yéen leen yar ay góor, di leen defloo ay yëfu jigéen. Maam di leen toggaloo, xam nga ba mujj gi dañuy dem ba comportement boobu la ñu am. Ça veut dire que duñu am doom bu jigéen. Ñu jàppaloo benn momo di ko toggaloo wala ñu koy fóotloo, di ko defloo ay yëf ba nga mujj gi dafay dem ànd ak comportement boobu noonu. Yow boo paree tamit foofu parents yi fa am wàll.
Xam nga loolu noonu, boo seetloo la plupart ñu koy def ñëpp defuñ ko seen doom yi nga xam ne ñoo leen jur ci kaw table.
Mais léegi
Say tante ngay dégg ñoo koy def. Say umpaañ.
Sa maam.
Sa maam wala say kii yoo xam ne peut-être ñi ngi éléé ko nga génn. Dem sa morom yi. Bon, nekk ci pënd bi foo ak yooyu noonu. Mais dañu préféré peut-être ñu dogg ci waañ bi naan la am dëbbal nga.
Waaw.
Xam nga yooyu tamit tey jii fekkee yaa ngi koy dund ci biir gàlle. Loolu doon na li nga xam tey jii mën na la gën a influence ba nga xam ne tey boo génnee ci sa comportement.
Nga naan garaawul.
Yooyu noonu rek da nga naan garaawul. Après vite fait da ngay gis koo xam ne peut-être Nekk na ci milieu bi vite fait, dina def le tout ba récupérer la ngeen di nekk, mu lay gëmloo belle vie, des fois mu lay jox xaalis, xam nga, nga màggee ak moom. Bu ko defee tey jii nii, comme li Cheikh doon wax rek, tey jii nii da ngay màgg, peut-être nga gis seen waa kër nekk ci ay situation wala dara, xam nga. Bon, nga bëgg des fois dërëm, nga bëgg dërëm, nangu woo ñàkk, nangu woo liggéey. Da ngay tëdd ba sa xol sedd. Ok, après nga dem lijjanti ko ci benn guddi wala ay même pas heure. Nga téye li nga xam ne tey jii nii, bon, ki ñàkk ak ba weer bi dee sax mënu koo am.
Dëgg la.
Yow nga téye ko ci même pas 2 jours, 3 jours, da nga naan bon, lii mooy rythme bu baax. Tey jii nii mën nga cee dem, nga njëkk koo def, tëdd ak sa moroomu góor. Tey boo ko defee, après ça y est, boo xasee ba dugg moom, première fois bi nga koy njëkk a def, jàppal ni adhéré nga à 100 %. Dootoo ko kii, parce que tey jii nii dama la jox exemple. Toog naa, ah, yow war nga ci xam dara sax, ñu toog. Tey jii nii ma toog, après gis koo xam ni xam nañ ko, gars yi xam nañ ko, soo waxul trop gars yi xam nañ ko. Woo ba gàlleb. Ma dem toog ci biir gàlleb, amul lenn lu ma wax loolu. Gis naa say morom animateur yu bëri yoo xam ni bon.
C'est vrai.
Ci milieu bi lañ nekk, mais yii la ñuy dund. Xam nga tey jii nii su fekkoon boobu ànduma ak sama ngor wala dara rek. Te ba may dana ma jëlal taxi arrivé payé, ma dem mu fay lépp. Après kon vu que ni image yooyu bu ma gisee bëgg belle vie wala ci saa si ñu tegal ma ay caabi oto wala dara. Dama ci dugg.
Moom laa la wax.
Te tey jii nii su ma ci duggoon, suñ toogoon ñuy débat lii, du ma ci sañ a wax.
Dëgg la.
Képp war nañ fi ñeneen ak ñeneen, mais ñemewuñ ñëw toog fii. Place Cheikh toog. Parce que dañuy sóoraale.
C'est vrai.
Kon donc doon na li nga xam ne tey jii nii am na doole ci dëkk bi. Tey bu ñu ko waxee, bu ñu ko waxul yëpp.
Am na doole.
Am na doole ci dëkk bi. Ci biir dëkk bi. Parce que doon na li nga xam ne daal ah.
Balaa may ñëw, parce que dañu jóge ci cause parents yi, léegi dañu war a ñëw ci état bi. Mais balaa ñu dugg ci état bi, parce que influenceur bi nga xamante ne am na ci biir, parce que am na si ñoo xamante ni ay artistes ñoo leen di influencer, am na si ñoo xamante ni complexe moo leen ci dugal, am na si ñoo xamante ni xaalis moo leen ci dugal, am na si ñoo xamante ni bëgg ay belle vie, yaa ngi comprendre. Influence bi nga xamante ne moo ci am, di nga xamante ni célébrité yi ñoo koy def, ñi nga xamante ne duñu ay célébrité, est-ce que tamit jotul ñu wax ñi nga xamante ne ñooy influencer ndaw yi tamit ñuy dugg ci biir milieu showbiz boobu?
Waaw, foofu itam li ma ciy njëkk wax mooy mbirum borom ñaari tur yi. Am na lu ma gara, am na lu garaaw tamit lu ma gis mu ciy law ci biir dëkk bi. Mooy yenn kilifa yi nga xam ne ay kilifa lañ ci réew mi, di dox ci réew mi, dafay dox lu baax, di ko def. Nga gis ay nit di leen ko tuumaal, ba dem ci yoon ak a wàcc am ci yoon. Dinaa ci joxe exemple. Ku mel ni Wally Seck. Waaw, ku mel ni Wally Seck, dinaa wax ci moom ci li ma lay wax ci moom fii tey. Mosoo dégg nit wax la ko ci télé. Mosoo dégg nit wax ko ci rajo. Kon loolu yaakaar naa na xaw a dina niru la garaaw daal.
Dëgg la.
Waaw, nit ku dangereux mu ngi noonu ci population bi mel ni Sénégal.
Nit ku dangereux.
Waaw, Wally Ballago Seck.
Ci ban côté?
Wally Seck nit ku dangereux ngi noonu ci population bi mel ni population Sénégal. Ñaari mbir a ngi nii. Ñu ngi ko koy jiiñ. Dañ ko koy jiiñ rek. Ndeem sax ñàkkut ci ay mbiram. Waaye lii doxal ay mbiram dëgg-dëgg du loolu. Yaa ngi dégg ñi bari naan la dafa am ñaanu waaju baax. Loolu doxal ay mbiram. Mën naa am ñàkku, waaye lii doxal mbiri Wally Seck dëgg-dëgg du loolu. Yaa ngi dégg des fois ñenn ñanaan la dafa am liggéeyam ndey. Mën naa am ñàkk ko, waaye lii doxal ay mbiram dëgg-dëgg du loolu.
Lan la?
Dafa am loo xam ne dadut ay liggéeyu ndey ak ay ñaanu waaju baax. Dafa am loo xam ne dafa jiitu loolu. Wally Seck, xam nga lan lay doxee? Ndimbalul Yàlla.
Ndimbalu Yàlla.
Ndimbalul Yàlla dafa jiitu liggéeyu ndey. Ndimbalul Yàlla mooy da ngay judd ñëw àddina fekk lépp baax. Moom loolu la am. Loolu dafa jiitu ñaanu waaju baax, dafa jiitu liggéeyum ndey. Ndax des fois nga dégg ñu jiiñ ko ko ba mu am ci problème nit ba yóbbu ko ci yoon ak yooyu, te liñ koy wax lépp dara amu ci. Problème bi mu ci mujj am moo ko Oustaz Makhtar Sarr ci Sunugal 24 laa koy waxe. Bi ñu ko amee ba ay affaire pelante ak yooyu am ci, man maa njëkk a yëkkati sama téléphone, woo Makhtar Sarr téléphone, wax ak moom direct, mu dégg la ma ko wax lépp. Ma wax ak moom waxi nit en tant que waxi kilifa, moom mu nekk ci ànd sàmm jikko yi, man may président ànd taxawu sa doomu réew. Ma wax ak moom la may wax moom, mu dégg ma. Ma koy sant bu baax, di ko nuyu à passage. Barki démb rek mu ngi waxtaan man lu yàgg ci tolluwaay réew mi ak yooyu. Ma yëkkati sama téléphone woo Wally direct, jotuma ko. Ma woowaat ko, jotuma ko. Ma yebal kilifa ci moom. Maanaam li ma lay wax léegi ne ndimbalu, maanaam ndimbalul Yàlla li mu àndal. Ma yebal kilifa ci moom. Ba ma yebalee kilifa ca moom, wax kilifa ga la ma koy wax. Kilifa ga mu ngi ci biir réew mii. Kooka dem ba ca moom, wax ak moom la muy wax ak moom lépp, mu dindi mboolem décision boo xam ne jëloon na ko ci toppante ak ñoom ci yoon. Nga xam ne kon kooku dafa xam fi muy teg tànkam, xam fa mu jëm, waaye au lieu que mu xool fa mu jëm, dafa xool fi muy teg tànkam. Nga xam ne ci lu set la nekk, lu leer naññ loo xam ne moom xam na ko.
Ñim àndal xam nañ ko, Yàlla mii attab jaam tamit xam na ko. Ba tax na mbir bu dee ba àgg foo xam dinañ gis ne moom mii mën naa niru ne dafay toroxal nitug diina wala nitug lislaam, Yàlla moo koy setal, seppi ko, tege ko nee, wane na moom du ci dara. Loolu mooy ndimbalul Yàlla li mu àndal. Waaw, léegi nag gon loolu aajo naa def ab taxaw seetlu ci yenn kilifa yi nga xam ne ñu ngi leen di jam baaraam. Ci lan seen comportement, ci lan seenu solin, ci lan seenu doxal. Am na loo xam ne habitude nit la. Am na loo xam ne habitude la.
Mais Wally yorul habitude jigéen boo xamante ne habitude boo xamante ni mën nañ ko tuñ baaraamu baaraam.
Waaw, xam nga Sénégal. Li ñuy
Ça veut dire que ñun, ça veut dire que li presse bi bind wala li télé yi wax, ça veut dire que dañ koy gis mu sol yére.
Waaw, ñoom dañuy basé wu ci nit ñi.
Dafa yambare wala dafa góorewul.
Sall doon wax léegi, xaw ma Sall, xaw ma Miss, am na ko ko wax léegi. Maanaam seen éducation. Maanaam ni ñuy soloo ak dégagement bi ñuy def.
Mais gentleman la, solu gentleman la.
Te léegi sax xale yi dañoo bëgg góor bu set.
Loolu xam nga lan moo ko laaj? Ñoom showbiz bi ñu nekk sax, amaana yenn saa yenn milieu mooy laaj loolu. Moo tax man la yi ñu koy jiiñ ak li ñu koy waxal amut. Man xam naa ko. Gën ñoo gis ah gaa, man maa ngi ci samay affaire, xam nga, maa ngi sama liggéey ak yooyu, moom maa ngi ci boppam. Waaye xam naa ko bu baax. Xam naa ko bu baax. Nit ku baax la, boroom xol bu set la, kuy dimbale ay nit la te Yàlla tax.
Mais dama bëgg a ñëw influence, ça veut dire que influence bi mooy woykat yi wala rappeurs yi wala képp ku mu mënta doon, ku am tur, koo xamante ne am na looy influence, am na loo benn image booy dégage di ko wan Sénégalais yi. Tout récemment dañ ci cité ku ci mel ni Pama Dieng, defoon na fi benn chemise boo xamante ni, yaa ngi comprendre. Xam nga loolu influence, parce que moom benn tur la boo xamante foofu laay waxee quoi. Ça veut dire que est-ce que góor en tant que célébrité war nga sol benn colin bi ba benn image bi muy dégage biir Sénégal ba tax ñu lay baam joxoñ baaraamu tuuma?
Waaw, loolu nag damaa yaakaar ne ñoom ñoo koy def. Ñoom ñoo koy def. Woowoon leen fii, séq ak ñoom plateau, dina la gën a dimbale. Waaye li ma la ci mën a wax daal mooy li wóor, li wér te wóor.
Yaa taxawal ànd taxaw.
Waaw, dama la
moom bu naree jàdd rek saa yow yaa fi taxawal.
Waaw, dama la wax li wér te wóor moo di ñoom ñoo koy def. Teguñu ko fenn, mooy bi ci jiitu.
Foofu laa bëgg jëm.
Teguñu ko fenn, du te duñ nit ñu respecté Sénégalais d'abord. Ndax bu ñu respecté Sénégalais, mënoo mel ni comme Miss mi nga xam ne yaa ngi feeñ ci télévision yi, di feeñ ci site internet, ñu lay gis, xam nga mu wér na la population bi ñu ngi lay bàyyi xel. Léegi nag bàyyi xel googu ñu lay bàyyi xel, yow xoolatoo population bi lay bàyyi xel, yow sa bopp ngay xool ak li la neex. Sa bopp ngay xool ak li yokk sa succès. Loolu mooy lan? Jamono bu nekk ngay def loo xam ne dinañ la coow, wala nga toog ci télévision wala site internet naan waxi dof moo ma may lii wala moo ma may laa. Loolu du yëfi nit ku comme, maanaam du yëfi nit ku nite, du yëfi nit ku am responsabilité, du yëfi nit ku nit, du yëfi nit ku am xam-xam sax d'abord. Kon ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp, te def seen bopp ay nit, te def seen bopp ay nit ñu am compétence, te def seen bopp ay nit ñu am ay nit ñu bëgg seen réew, te nawloo askan wi, tey def yëfi nit, tey sol solinu góor, tey dox doxinu góor, tey wax waxinu góor. Lii mooy wax ji, waaw.
Yenn image yi célébrité dégagé, ça veut dire que di influence nit ñi.
Oui, parce que nit moom sooy dox ci àdduna, xam ni man damaa am ginnaaw. Tey su ma defee lii rek, far force man day génn. Comme booy def wër nga bala ngaa génn sax ñu lay corriger, yaa war a dem ak sa conscience tranquille, parce que xel du jariñ lu dul xalaat. Ñun duñu ay mala, ay nit lañ, nañ ciy bàyyi xel. Am na ñu nekk suñu ginnaaw, am na ñu ñu bëgg ñoo xam ne tey lu ñu def dañuy bëgg a def loolu far force, alors que loolu nag da ngay jéem a yow obligé di xool sa comportement, nan laay solo. Nit du dem ak xelam. Tey mën ngay sol yére woote jaara kaay xoloma lii baax na ma def nii. Man noonu laay def, xeebuma xale, xeebuma mag, parce que du man dong maay dox, am naa lu ne sama ginnaaw, donte que li may tuuti tuuti, keneen ak keneen noonu. Comme ñoom ñi nga xamante ni tey fu ñu taxawee dinañ ne kii diw la, ñoom ñoo war a changer seen garde-robe, bu xamaat bu baax nan la ñuy tegee seen tànk ak nan la ñuy def, parce que du ñoom kese, li ci seen ginnaaw la. Te nit ku nekk am nga famille, am nga ay mbokk, xam nga nit da nga war di calculer loolu, di sóoraale. Fii nag yaa ngi calculer loolu, doo jug ci yoon bu baax. Mais fii yaa ngi calculer yow sa yëfi bopp kese, man nii laay def, faalewu ma aucune, doo jug ci ñu lay teg ci réseaux sociaux yeeg fu ne ñu teg la. Waaye loolu laa jàpp.
Ak ci influence bi nit ñi di influence.
Parce que Influence moom bëri na fi. Dañ koy gis sax, parce que gis ngeen actuellement kaawu Bongo Mané. Parce que ñoom ñoo lëmbe réew mi fi mu toll nii. Parce que am na sax ñoo xamante ne ba ci yenn artistes yi dañoo dem ba nangu loolu. Parce que da ngay gis yenn sorties hier rek, récemment am na benn bongo man, Xaadim, je ne sais pas bongo, mais dafa accepté nag si bongo man am na ñoo xamante dañuy influencer nit ñi à ce que ñu nekk ay
Ay góor jigéen.
Na nga koy jàllale passage, démb yaayam dafa décédé, Ñu naan la siggil ndigaale Xaadim Temps.
Xaadim
Borom Géejawaay.
D'accord, parce que am na ñoo xamante ne que mooy loolu, seen comportement comme li nga wax. Am na ñoo xam ne dañoo am, ku nekk da ngay am sa manager, mais dama war a man, pour man, ku nekk da nga war am conseiller en image. Ñu war la waxal nan ngay solo ak nan ngay jëflante. Parce que ku ci mel ni Pama Dieng nekk na koo xamante ne c'est quelqu'un qui est suivi. Du ma ne Sénégal kese, mais ñu bëri, xam nga ku génn jël ay loxo ñu koppati ko fii. Déjà je me dis que parfois bad buzz moo la ciy dugal, mais da nga dul xam ñan ngay influencer. Parce que je me dis que boo amee jeunesse bu lay topp, parce que tu vois actuellement Sénégal jeunesse bee fi ëpp. Moo fi ëpp doole. Boo xamee ne jeunesse bi dañ lay topp wala dañ la bëgg, am na yenn choses yi waroo ko def. Parce que boo xoolee nit ki, boo ko bëggee, lu lay kii ci moom dafay ndaw. Te am na ñoo xamante ne ay xale da nga gis ki def na lii, solu na lii rek, da nga koy jéem a def. Bu ko defee yow la ñuy jël daal di lay tuumaal ci affaire de moo xamante ne mooy loolu. Te ci bongo maan yi laa bëgg ñëw, parce que am na yenn choses yi man gis nga bongo ñëpp ko bëgg. Day fexe ko surtout ñun xale jigéen ñi. Mais am nga ak lépp looy def rek, nga xam ne yow carrément da nga nekk ci koo xam ne dañ lay suivre, am na yoo xam ne doo ko def ban la cee tuumal. Parce que déjà da ngay yokkal sa bopp problème, ba pare da ngay influence nit ñi à ce que ñu lay waxal loo xam ne peut-être sax du loolu. Parce que yenn choses yi mënuma ko comprendre, ay affaire de xeesal, affaire de rocci tuñ, ay sol ay pain, ay yenn choses yoo xam ne da ngay xam ne yow déjà ay man parfois dama naan nii sax doo rus sax sa bopp, wala doo rus nit ñi, wala doo sóoraale nit ñi. Parce que
Kaaw noonu mooy ak na dëgër la daal.
Man bañuma sax.
Day na waar.
Wax ji mën naa ko bañ a, mën naa ne wax ji mën na nooy parce que peut-être sa voix la. Mais parfois habillement yeeg yooyu noonu, comme li ñuy wax, day influencer ñu bari. Surtout sur réseaux sociaux yi aussi dama ciy insister bu baax, parce que da ngay gis ne que léegi ñun jeunesse bi ñëpp a changé. Da ngay gis xale bu am 10 ans sa yor téléphone. Xam nga bu gisee aussi benn genre, am na yenn tur yi du ma ko wax, mais dañuy wane carrément que ñun borom ñaari tur yi lañ. Loolu moom mooy indi influence bi ci, mooy tax xale bu ñu kiiwee di màgg, di def yenn jëfalin yi. Moo tax parfois aussi damay wax ne que xale am na yenn âge yu muy kii, da nga koy tere yenn choses yi mu koy seetaan. Xam nga am na benn paramètre boo xam ne boo ko defee xale bi bu mu amul yenn âge yi du mun dugg accès si yenn choses yi. Parce que am na ñoo xamante ne que làqatuñu, nëbbatuñu, dañuy wanewu carrément, te loolu dañuy influencer ñu bëri. Et je me dis que ñoom bàyyiñu sax xel si seen bopp, parce que même booy influencer nit, yow sa bopp nga yàqal. Parce que ci mel ni comme Wally Seck wala dara, xam nga yooyu yenn rumeur yoo xam ne day daw, mais
Bëggoon naa faa dugg sax avant ngay laal deuxième partie bi, parce que tey jii nii sànq Cheikh daa am lu mu waxoon. Nee na carrément da wax na ba tudd ci Wally. Ne bon, gars yu bëri peut-être ndimbalu borom ak yooyu noonu. Et pourtant gars yi bu ñu demee ba ràññee drapeau fii nii, am na ñoo xam ne ci moom lañ ko ràññee.
Dëgg la.
Parce que toog na place de l'Obélisque, xam nga, def benn t-shirt, gars yu bëri ñoo xam ne peut-être xamee Ci moom lañ ko xamee.
Xamuñu woon drapeau góor jigéen. Man mi de fa laa ko xamee man.
N'est-ce pas? Kon donc am na loo xam ne peut-être influence yi mënut a weesu loolu. Am na loo xam ne nag showbiz lañ wax. Xam nga tey jii nii lépp loo xam ne am na ko Wally yor na fi saak. Et pourtant gars yi ba ñuy wax borom ñaari tur yee, saak boobu moo ko yóbbu international, moo tax ñu invité ko ay plateau yi nga xam ni kaaw wala. Kon showbiz des fois day laaj yenn yi nga xam ne ay bad buzz la, peut-être mën nañ koo sol, mais duñ ko doon à 100 %. Xam nga, Pamar Dieng dañuy toog, da ngay toog 2 ans, 3 ans doo ko dégg. Benn affaire bu ndaw bu mu sol tax na mu amaat tur, xëyaat am ay contrat, lekk ci ay millions. Kon donc nit ku nekk ak sa facette bi ngay doxee.
Mais tamit bad buzz, est-ce que tamit duñ ko def ci lu baax?
Non mais yow lu baax lan nga fi mën a def? Lu lan? Parce que tey jii nii soo solul ay yére, des fois da ngay gis la fois passée yi ngi wax Sidi Diop lam-laame bin bin la takk wala sa takku ko. Loolu mooy it, parce que loolu mooy tax après au niveau international gars yi yóbbu la fa. Tey jii nii ñoo soo seetloo ñi gën a sérieux ci art ñoo gën a ñoo sonn ñëpp.
Sama genre gi jullit ak yooyu ñëpp moom mooy.
Ñoo gën a sonn, ñoo gën a suñ génnee gars yi duñ leen yuuxu. Tey jii nii koo xam ne ñu ngi naan kii de dunk la wala xoolal gongomaani bañ fi jëyee ñëpp. Yàggul.
Dëgg la.
Ñoom Papis, ñoom Babacar. Dañ naan dañoo nooy, dañoo nooy, dañoo nooy, alors que ñoom ñoo taxaw tey ñu invité leen plateforme yu mag yëpp. Ñi nga xam ne yàgg nañ fi gën a dëgërle. Déggoo leen fenn, nañ wax Ba ci rab bi da ngay ñëw ba ci biir rab bi tey jii nii nit dof da koy kaas.
Dëgg la, dëgg la.
Gars yi dañuy yàq rab bi yi nii këtti këtti jàppal bàyyi ñoo sàmm pës ñu fi ñëw indi dugal fi ay mbalax. Li ñuy lekk ci xaalis, ñoom ñi nga xam ne fi mu toll nii à l'époque ñuy dëgëral affaire yi, kenn déggu leen. Lekk Kon showbiz bi foofu la toll.
Dëgg la, dëgg la.
Mais tollu foofu parce que Papa Youssou Ndour mi ngi fi, Papa Youssou Ndour mi ngi fi te dafa woy ba loolu.
Non mais xam nga Non mais kooku mënoo ko dugal ci jeune bi nga xam ne kooku dafa kooku lu weesu la si ñun.
kenn mos ko dégg si yëpp
Kooku maanaam.
Ba pare jamono boobu ak bii sax bokkul.
Waaw, moo baal ma nag, xam nga sax.
Nga ne jamono bi ak boobu bokkul.
Lan moo la utale, lan moo la utale mi jamono bële ak jamono bi? May ma tudd ma ñëw si yow.
Non, man Li mu wutale bokk na ci li nga xam ne lii nii amul woon à l'époque.
Oui, bokkul.
Ay affaire internet ba mu amee yàggul. Tey jii nii boo compté waan ñeenti artiste ci lay yem, mais tey jii nii Waxuma la koñ de, kër goo dugg am na ko fa tëdd naan artiste la.
Oui, parce que boo tëjoo sa biir néeg, yow boo tëjoo sa biir néeg daal di woy rek daal ni yii sama voix bi neex na.
Kon donc
suba jàmm nga wuti orchestre wala nga wuti leneen, noonu la demee. Bongo da ngay wut, da nga ciy nekk ni di àndandoo ak ñoom di leen teel ba mu yàgg rek yow nga ne bongo maan nga, waykan nga, daal di sol sa pain def yëngal, noonu la de.
Mais tamit dafa am benn cas boo xamante ni faaw ñu, ça veut dire que faaw ñu laal ko, parce que man pour man quoi, ci sama xalaat, nit góor Yàlla dëgër këñ bu demee bay taasu. Yaa ngi comprendre, foofu pour man waratul dëgër, parce que góor Yàlla man jàpp naa ne warul nekk di taasu quoi.
Am na ñuy taasu, comme par exemple l'autre là, tur bi lay fàtte te mu nekk léegi à l'extérieur.
Dame Sène.
Dame Sène day taasu. Papa Ndiaye Coppe da doon taasu, mais est-ce que da nga ko mës a dégg ñu naan laan kii borom ñaari tur yi la? Non, non, non.
Mais kaay ma wax la nag, comme niñ naan ay nay nooy nay dëgër, man condamné wu ma kenn parce que ku nekk sa liggéey ak ni nga koy sentiré. Mais des fois nga gis comme niñ ne nay nooy, ñoom bu ñu duggee ci géew yi sama façon gi dañuy kontaan parce que dañuy ree ba dañ leen di gën a pousser ci ñu koy gën a.
Am na ñoo xamante ne parfois bu ñuy bongo sax da ngay gis manière yi ñuy def.
Léegi bu ko defee da ngay commencer, xam nga, mel ni ambiance la daal.
Dañoo war a setal seen der sax.
Ci jamono bi la rek.
Aca Baye Cheikh, balaa ñuy dugg ci deuxième point bi.
Waaw, balaa ñu dugg ci deuxième point bi, ma leeral ñaari mbir rek. Bi ci jiitu mbirum Waly, ñaareel bi bongomaan yi. Waaw, dama koy tënk rek. Mbirum Waly mi, li ma ci xam mooy Sall mu ngi may bëgg a dugal ci guuta guuta gi may bëgg a dugal mooy pour góor xam nga Waly bi mu yoree saak Sall, yow gisal nga ko sa bopp. Mu yor saak, ñëpp gis ko, mu taxaw dans la public xottiwaat ko. Waaw, loolu naqari na ñëpp.
Bi mu solee tiset.
Bi mu solee tiset, ñëpp taxaw wax, taxaw na seetal boppam. Ñëpp dégg ko. Xam nga bokk de kii nga xam ne moom la ñu dénk réew mi mooy Macky Sall, nga xam ne ñëpp a ngi koy gis. Mbirum borom ñaari tur yi waxu ci, xam nga fan la ci waxeem, dem ba ci benn ruq bu ndaw, téléphone Kaliphone Sall ñu koy caméra, mu naan waaw mbirum góor jigéen nanga ma naan, xam ne Kaliphone liem boobu ay quelques personnes ñoo koy seetaan Sénégalais yi. Si télévision Sénégal, télévision sénégalais yi ak télévision français yi ñu koy teg, waxugut nit ñi ba léegi lu leer naññ ci mbirum góor jigéen yi. Ban position la ci état bi taxawee ak yan décision la ci jël.
Yow l'islam wax na gars yi nañ déglu waxi l'islam léegi yow loo.
Waaw, léegi xam nga dogal
tey jii nit ñi ba yéen di ko def dañuy dem tàggu état wala dara.
Xam nga état ni état moo mën a jël dogal bi. État duñ ko tàggu, waaye moom la ñu dénk suñu réew. Comme moom la ñu dénk suñu réew, moom moo mën a jël ay conditions, jël ay loi teg. Moo mën a jël ay loi teg.
Loolu yoo xam ne dindi. Su tegee loi daa tax mu
Parce que teg nañ
Bu tegee loi taxul mu deñ, waaye dina teg loi, bu tegee loi dina tax mu xaw a wàññeeku bu baax a baax, ndax Sénégal moom naa la wax benn affaire. Lu nekk mën nañ kaa ñëwee ba mu des yoon. Sénégalais moom ñi ma wut yoon, ñi ma wut yoon.
ñaata Jàppee jaaykatu yàmbaay te ba tey fi génn nañoo bëri ci
ñu waaye koy def sax.
ba léegi
Ku ci génn def ko.
Jaaykati yàmbaay yi ñu fiy jàpp di leen bàyyi. Yi ñu fiy jàpp yëpp di leen bàyyi, xam nga lu ko waral? Dañoo am ndey ci état bi. Loolu mooy wax ji. Sénégal mboolem ku Non, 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 dañoo am ndey ci état bi.
fi état daa am lu ñu def wala mais.
Gis nga mboolem yi ñaawte yi bii dégg ni ci réew mi yëpp, ñu am fi doole, yenn am doole yëpp, état bi moo nekk seen ginnaaw. Lii moom mën naa la ko. Yàmbaa jeeg doro jeeg yëpp fii laa la ko waxe. Képp koo gis mu nekk ci nu mu ko waxee volet bi la xamu yooyu yëpp, maanaam mboolem ñaawte yëpp koo gis mu nekk ci, xamal ne état moo nekk ci ginnaaw. Waaye Wally Seck moom damaa bëgg nga xam ci lu leer fii nga yóbbaale ko. Mooy ku set la ci loolu. Loolu moom maa la ko ku set la ci loolu, ku ci set.
Yow yaakaar naa jëroo wax ndax moom chaque jour ma ngi bokk, moom mooy garde corps.
Ah waaw, kon xam na ku set la.
Moom xam na, xam na, xam na.
Ku set la ci.
Waaw kay, ça veut dire, mais balaa ñuy génn ci dugg ci deuxième partie bi, parce que mënuñoo génn tamit fu ah gars yi dañu koy signaler, mënuñoo génn ci góor jigéen te duñu wax lesbienne. Parce que ñoom ñëpp c'est pareil, benn la. Yaa ngi ko bu góor beeg bu góor bi la, bu jigéen beeg bu jigéen bi la. Da ciy baax, am na si ñoo xamante ne ay jigéen lañ, bàyyi fi seen i, bàyyi fi ay góor dem di ñamante ak ay jigéen.
Xanaa xam loolu.
Dëgg fa neex Yàlla, bu dëgg rek desee. Góor mën nañoo lam-laame ñu ne am na tur mais jigéen xamul nan la ñuy sëyee.
Loolu lii mbirum, xanaa xamoo mbirum lesbienne. Maanaam mbirum góor jigéen.
Mais parce que man li ma ci jaaxal ci Sénégal mooy góor jigéen, góor jigéen ngeen di doo dégg ñu ne lesbienne yi. Doo dégg ñu ni ay nañ fi lii nangam nangam, te pourtant lesbienne est-ce que ëpp ñu fi góor jigéen?
Lesbienne yi moo ñoo fi ëpp góor jigéen yi. Lesbienne yi ñoo ëpp Sénégal góor jigéen yi. Man Sandaga laa nekk. Dafa am ñu fay ñëw ñoo xam ne man xam naa leen bu baax, dañ ay jigéen lañ, dañuy ànd ak seen gel nii ñëw ci marché bi di jënd si ay bagages.
Yow école sax.
Ñoom nëbbatuñ ko sax.
Ñoom ay jigéen ñoo xam ne dañuy ñëw marché ba nii di jënd si ay bagages.
xam nga ay Te ay Lesbienne
ànd ak seen gel. Ay lesbienne lañ.
Te yow mi
Yow mi yor mouvement waxoo ci.
Yow mi yor.
Ñeneen da ngaa yor mouvement ànd xaw ma lan ak lan.
Ànd taxaw sama doomu réew.
Waaw, léegi taxaw nga leen.
Maa ngi ciy dox bu baax.
Lesbienne boo leen gisee
maa ngi ciy dox bu baax a baax. Xam nga lesbienne boo gisee, buñ ci gisee ñun yenn kii lañ ci def, maanaam yan matuwaay lañ ci def.
Waaw.
Ñun duñu yoon, duñu police, duñu gendarmerie. Sañu ñoo jàpp nit ci, sañu ñoo gis nit rek ci mbedd mi nii ak si ko dara tax ñu jàpp ko. Liñ man mooy bu ñu gisee dara loo xam ne ngaañu askan wi la ëllëg, ñu dem fa nga xam ne fa la mbaxana doone benn, ñu kalaame ko fa, signalé leen. Léegi nag la ci am mooy ñoom ñooy def seen liggéey.
Topp ko, mënuñoo def seen liggéey topp ko. Comme gis nañ ne ñun liñ leen di yëgal ak liñ leen di informer ci dëkk bi, jëlatuñ ci seen i matuwaay ba mat sëkk. Ma teg beneen programme boo xam ne dañu kaa tuddee Suqali sa réew.
Muy.
Man damaa teg programme boo xam ne Suqali sa réew la tudd. Pare naa ngir def benn tournée nationale ci biir réew mi, boo xam ne commencé woon naag avant Tabaski sax, dem ci Cheikh Mahi Ibrahima Niass, siyaare ko, xam nga, xamal ko li xew ci réew mi ak en tant que président an taxaw sa doomu réew, position bi nga xam ne taxawee naa ko ak décision yi nga xam ne bëgg naa ñu jël ko ci réew mi. Waxtaan ceeg moom ba moom wax ma accord am, ma bind. Noonu laa jëlee décision dem ci xalifa général de Mouride. Maa ngi koy waaj le 28 août bii dimanche, dinaa dem ci xalifa général de Mouride, waxtaan ak moom, wax ko fi réew mi toll ak position bi nga xam ne ànd taxawu sa doomu réew jël na ko. Muy loo ci gañe mooy lan?
Pour Sénégal jëm ci kanam.
Waaw, baal ma pare, baal ma waxal. Loo ci gañe mooy comme que suqali sa réew laa la wax, maanaam bu ma paree ci, bu ma demee ci xalifa général de Mouride, xamal ko fi réew mi toll ak li nga xam ne ñu ngi koy faral di ko jooy, di ko wax état bi, te ba léegi saafara mënu ko ci am. Moom mu wax ñu xalaatam, ñu bind. Noonu la ñuy demee ci kër kilifa diine yépp. Bu ñu paree dem ci mboolem koo xam ne porteur de voix nga ci réew mi, moo xam musicien nga, moo xam rappeur nga, moo xam waykat nga, moo xam loo mën a doon. Ñu gisee ak yow, xamal la fi réew mi toll ak crise bi ak fi réew mi jëm. Waxtaan ceeg yow ba mu leer, nga wax ñu sa xalaat, ñu bind ko. Loolu la ñuy résumé, teg ko mu doon benn procédure boo xam ne dinañ ci génne benn loi boo xam ne dañ koy jébbal état, boo xam ne dañuy composé nit yi diine ak nit yi àddina ne déggoon nañ ci lii, ñu jébbal ko état. Te boobaa état bi daf koy def force. Daf koy def force. Mbirum góor jigéen lañ bëgg ñu criminaliser ko ci réew boo bëggee dégg.
Ak lesbienne.
Ak lesbienne. Ak mboolem ñaawteef yi nga xam ne ñu ci dëkk bi yëpp.
Loolu mu wax dëgg fa neex Yàlla.
Waaw.
Criminaliser nañ ko de, parce que déggoon naa ñu ne que état pare woon na pour criminaliser ko. Mais nga ñu bëri dañuy nga damay wax ne que juste que état, il a mal communiqué dans ce domaine là, même si wàllu même, parce que ñëwoon nañ fi, je pense Barack Obama bëggoon na fi Non, teguma ko ci état parce que ñëwoon na fi, mais bañoon na ko, bañoon na ko de.
ko teg ci état laa xamul.
État nangu kaa criminal, état daa nangu, daa bañ.
Xam nga affaire, xam nga tey affaire lesbienne la.
Ànd sàmm jikko yi, ànd sàmm jikko yi bi ñuy dugal seen loi boobu noonu pour bëgg assemblée nationale woote ko, assemblée dañ kaa récité, nangu wuñ ko woon. Bañ génn fii di woote am manifestation mag place de l'Obélisque. Kon xam nga ne état dañoo teg seen loxo ci mbirum borom ñaari tur yi. Loolu moom maa ko waxaat fii, état ñoo ci teg seen tànk, nañ wax nit ñi dëgg. Nañ wax nit ñi dëgg. Comme li leen daloon ci corona bi moo leen di bëgg a dal ci borom ñaari tur yi. Li leen daloon ci corona bi xam nga mooy lan?
Mais moom li muy wax nii da kaa teg fu leer de.
Dañoo jël corona bi
Da ko teg fu leer.
Dafa jàpp ba mu dëgër.
favoriser ko. Dañoo jël corona bi favoriser ko ba yóbbu ko ci niveau boo xam ne nit ñi xam nañ ne corona àggul foofu. Sénégal fi ñu yóbboon corona àggu fa, mooy état bi moo waxul woon nit ñi dëgg ci wàllum corona. Lii nga xam ne mooy mbirum góor jigéen yi, état waxul sénégalais yi dëgg ban décision la ci jël ak ban position la ci taxaw ak ban contexte la ko nar a teg. Mook troisième mandat mooy yëpp. Macky Sall na wax nit ñi dëgg, fii la wax ji mën a
Ma lesbiennes yi nga xamante ne ñoo bëgg ci biir réew, maanaam jigéen ak jigéen yi sëy, yow sa avis?
Non, man rafetlu ma ko. Yow jigéen nga, jigéen bëgg a def comme yëfu góor.
Mais jigéen ak jigéen ñun la ñuy nan la ñuy sëyee?
Non, loolu da nga leen kay laaj. Saliou
Non, mais xam nga tey jii nii am na yu bëri yoo xam ne réew mi ngi daw. Tey jii boo dee góor jigéen da nga xam ne peut-être nii la ñuy sëyee, mais loo xam ne tey mosoo gi ñu jigéen ak jigéen ñooy sëy.
Man mii sax loolu ëlëm na sama bopp, parce que jigéen ak jigéen ak yow góor ni mu mel, Yàlla boole góor ak jigéen, nga war a ànd ak góor, ngay ànd ak jigéen, alors que da ngay gis jigéen boo xam te ne jigéen la mais def boppam jigéen, day solu solu góor, di dox, di njaab, di bandi bandilu, doo comprendre. Man bala maa dee ñu naan basket bi la, handball bi la, non, man dama loolu dama ko contre, ay karaté bee tax, parce que yooyu noonu man dama si jaar te taxul man ma def sama bopp góor. Jigéen da ngay saf jigéen, boo rombee ñu xam ne jigéen nga. Ñu bàyyi suñu xel yi ñuy fowee, parce que tamit munoo ne yow léegi dem na bañ naan sax lesbienne yi, da ngay gis ñu naan ay sama ki may sëyal, sama mel ni jëkkër. Pour lan loolu? Man gisuma ci loo xamante ni plaisir loola bànne xañ na nag suñu.
Mais kon bu ñu la ko boo nekkoon ñu proposé la ko sa morom jigéen, loo ko def?
Saliou, xool nga sama kanam gi loo ma yabee.
Non, du question de loolu. Xam nga tey jii dañuy wax parce que tey jii nii lu nekk gis nañ ko fi.
Non, dëgg la, xam naa li nga wax, parce que ñoom tamit dañuy am sentiment ci seen moroomu jigéen. Waaw, mën na nekk loolu.
Parce que mën na gis nga neex leen ñu proposé.
Waaw, Dëgg la.
Te li gën a doy waar, mën na doon koo xamante ni sax yow koo xam la wala koo
Bien sûr, je sais très bien, mën na nekk, mais am na kanam yoo xamante ni nit boo ko ñemelul du ko ñeme bay am fitu di la wax yooyu. Waaw, man loolu laa gis. Waaw, kanam kaso la, koo ko tijjulul du la mën a wax yenn nit lu mu lay dem ba la koy proposer rek, xañ na am na lu mu xaw a ñeme ci yow ba la koy wax.
Ba la koy proposer.
Waaw, man loolu laa gis.
Am na ñoo xamante
Boog man ci man.
Lan la?
Mais parce que parce que am na yenn personnes yoo xamante ne que yow même doo leen ibbi sa kanam, parce que da nga naan yow bu ñu la proposé, da nga naan yow ban ñàkk fay da nga lañ gis ci yow ba dina ko proposé.
Kii proposé nañ ko ko. Toog na sànq wax ne nee na proposé nañ ko mu doon lesbienne.
Mais souvent aussi ci réseaux sociaux yi, Boo duggee ci réseau, par exemple Instagram, parfois di ngay gis sa moromu jigéen boo xam dañu ñëw message la naan la lii ak lii ak lii.
Foofu la koy ñemee, mais du jàkkaarloo.
Mais man gis naa jàkkaarloo.
Mais quel jàkkaarloo doon ko proposé nu mu demee yow?
Si, parce que xam nga lan la, dañu jóge Pikine di ñëw, parce que jour boobu dafa guddi. Et que moom mu dab ñu ak otoom, carrément nañu carrément daf ñu bëgg yóbbu. Parce que gis na ni fii wóoru, parce que man dama amoon perruque et que perruque bi comme perruque dafa cher, mën nañ ko nangu ci yow. C'est pas sûr quand ñu yóbbu la. Mooy xalaatuma woon sa affaire yooyu. Parce que am na man am na airu góor nag, parce que donc am na nu ma ko décrire, mën na gis bi def foog ne moom laay waxal. Mais carrément que am na airu góor, genre habillement garçon et tout. Mais je savais pas, jox ma sa numéro, ma jox ko sama numéro, pas de souci. Mais après je me suis posé la question, mais ana jigéen ak, parce que aw ma habitude jigéen sax di ma laaj sama numéro nii sànq sànq sekkuñu dara. Ma ne ok, amul problème, kon noonu la, peut-être mën na ma gis ma neex ko, mu nekk sama xarit et tout. Mais après commencé di woote, di woote, di woote comme pas possible, mais après j'ai bloqué. Parce que y a de ces
Ñoom tamit noonu lañu amee doole. Comme ni ñu waxee góor jigéen, ñoom tamit dañu am doole.
Mais yow da
Parce que ñoom da ngay gis ñoom xolob oto bu rafet dañ koy dawal, ñoom it ci lu nekk dañ ciy dugg. Doo comprendre, moo tax ma ne la affaire yi dafa am doole, muy dorog, muy yàmbaak, muy góor jigéen ak muy jëmp, yëpp ñooyam. Loo ci gis rek dafa am ñoom fuñ ko teg fu leer ba ñu am ci doole. Parce que yëpp
Doole ji daal, balaa ngaa terminer, mooy état bi. Non, doole ji yëpp, balaa daara doole ji yëpp, état bi na dimbali askan wi, wax leen dëgg ci mbirum góor jigéen yi.
Ak lesbiennes yi.
ñu Criminaliser ko. Muy leer. Ñëpp xam ne fii la ñu féete ci mbirum góor jigéen yi. État bi nañu leeral mbirum lesbienne yi. Ñëpp xam fii la ci état bi féete. État bi na leeral loolu. Nit ñi xam fan lañ ci féete.
Mais état bi mën na ko leeral, mais ñëw tamit suñuy dem du état moo naan leen jaar leen nii wala def leen nii.
Ñu xam ne état bi, buñ ko leeral, ñu xam ne état bi jël na ci ay disposition yu mat sëkk, jël na ci ay matuwaayam.
Mais mais
ñu xam ko, buñ ko xamee, maanaam réew mi dinañ xaw a noppalu. Waaw.
Buñ ko criminaliser, xam nga day fekk balaa ñoo criminaliser di nga leen gis.
Waaw.
Mais bés bu ñu gisoon ne que dañuy criminaliser par exemple LGBT, xam nga balaa nga leen di jàpp ne leen da nga leen day fekk nga bett leen.
Waaw yow.
Ah, bett nañ leen temps yi passé, xaw ma ci benn plage ak nit bu siiw ak yooyu noonu.
Jigéen bettuñu ci kaw benn jàkka côté Grand Dakar.
Oui, c'est ça.
Gis leen vidéo mu ngi circulé, n'est-ce pas?
Oui, c'est vrai.
Gisuñ leen ci armeelu Bargny la xaw ma Tëngéej. Man vidéo yi Oustaz Makhtar Sarr yónnee na ma ko. Kon loolu teg nañ ci seen bët. Te état bi, yow li ngay wax nii di ko laam-laamee, moom am na ci lu leer, xam na ci lu leer naññ. Ni koy askan wi di waxee nii, lu ko raw la ko état bi xam ne Macky bu ko xamul woon, du toog Europe, ñëpp di ko dégg, Kaliphone Sall di ko vidéo muy wax naan mbirum góor jigéen duñ ko fa, maanaam duñ ko daganal Sénégal tey, duñ ko fa daganal ëllëg. Kon xam naa ne am na fi. Léegi nag noonu mu koy waxee foofu, ñu koy interview ci télévision français yi. Na ko waxee noonu mu leer. Maanaam man na ma wax loolu rek, maanaam na toog ci télé yi, ñëpp dégg ko dans la public, mu ne mbirum góor jigéen kenn du ko fi daganal tey, kenn du ko fi daganal ëllëg, wax ko ci télé français mu leer, même bu criminalisé loolu doy na ma man.
Loolu Ayca, mi ngi noonu, balaa ñuy tëj émission, parce que bëgg nañu jëm tuuti tamit tuuti ci volet bi, parce que volet bi moom mooy débat, deuxième débat bi nga xamante ni léegi réew mi dañu koy daal di jël, te li ci ëpp nag xale yi jigéen ñi ñoo koy daal di def.
waaye du ko mos a def.
Xaw ma nag volet bi ñu koy defee, xaw ma man dama koy dégg rek volet.
Mais
Ah oui, ñu ngi koy wane ci télé yi, ñu ngi koy wane fépp.
Surtout jigéen ñi.
Oui, bien sûr, mais loo gis rek jigéen la ak góor.
Mais jigéen ñi moom volet moom.
Loo gis dafa am baax am bon.
Dëgg la.
Mais jigéen ñi fan lañ koy jëlee? Ci góor ñi ñoo leen koy jox.
Góor ñi jox ñu leen ko.
Non.
Fournisseurs yi daal foofu ngay waxee.
Ah oui, bien sûr, man loolu laa gis. Parce que tamit booy xool volet léegi ñëpp a ngi naan volet volet, dem na ba am ku ne mën nga ko def sax te doo màndi, ñi naan soo ko defee da ngay délirer, ñi naan soo ko defee Yàlla na ma Yàlla baal, waaye da ngay am
Da ngay am envie.
envie Góor.
envie. Oui, loolu yooyu yëpp ñu ngi koy dégg.
Tëdd ak
Mooy cause principale bi nag, parce que comme ni ñu koy waxee volet moom, xam nga ni ñu koy tuddee, ni ñu koy waxee drogue d'amour, comme ni ñu ko waxee turam, parce que da ngay gis ne que souvent, comme ni ñu li wax, même bu nekkee góor ak jigéen, mais souvent da ngay gis ne suñu moroomu jigéen ñi ñoo koy utiliser pour augmenter leur libido wala affaire yooyu noonu, pour à chaque fois tu as envie de faire, ci leneen la yóbbu, envie de faire l'amour, affaire de sexe la yóbbu. Parce que am na aussi ñu koy utiliser pour loolu, mais man je ne comprends pas le fait que nga koy utiliser, parce que lu ci ëpp, comme li nga wax, influence la, parce que souvent góor jigéen, comme ni ñu naan yenn saa yi jigéen matul, mais parfois nag terme boobu dama koy bañ.
Man dama koy bañ.
Parce que jigéen nag ak nu mu mënti mel, am nga xel boo xamante ne que yenn choses yi doo ci bëgg a dugg, mais stop dala ci dugal. Parce que j'ai un ami boo xamante ne que dañuy wax ci affaire de volet, mais jaar dama bëgg essayer, ma ne ko yow sa genre ñoo yëmba dëkk bi. Parce que yow imagine toi ñu ne la lii baaxul, nga da nga koy testé. Loolu kese moo leen ciy dugal. Ak ngeen dem commencer chicha, ngeen chicha, kenn ñëw génnee ko wan la ko nii waa essayer lii boo ko defee nii.
Oui, da ngay am complexe.
Parce que sénégalais dañoo complexe, parce que complexe weesuwul ñu jox la dara, yow nga essayé ko, yow après yow gis ngeen cause yi mu indi. Am na ñoo xamante ne da cey dóor yaayam ba muy bëgg a dee.
Am na ko, billaahi.
Doy na waar.
Dañ ko doon invité RDV, dafa dóor yaay ji.
Ci volé.
Dóor yaay, dafa volé ba pare dóor yaay ji bu muy Da ngay def lu la neex.
Ay, nee nañ da ngay déliré moom.
Am na koo xam ne dégg naa dafa rey nit sax, benn xale, ñu ne ko lu tax nga rey ko, mu ne lapin laa ko foogoon. Nga am na yoo xamante ne baaxul.
Tra volé moom.
Dafa volé ne lapin la
Kon bi ñuy log mu mel ni singom, kon boobu moom boo ko defee nooy def?
Doy waar.
Boobu kay xanaa da ngay génn deuxième position.
Xam nga
Volé bi rëmbi réew mi.
Waaw.
Yow comme yow sax yaa ci pouvoir war nga.
Mais xam nga tey jii nii peut-être fi nga xam ni surtout li ñuy njëkk a wax mooy maanaam nu mu def ba dugg fi. Parce que Gambie lay jógee. Donc sûrement ci frontières yi lay jaar. Foofu man je me dis que ni état bi moo ci am benn part de responsabilité boo xam ni buñ buggul woon mu dugg du fi dugg. Parce que diggante Gambie ak fii nii ay moo loolu da ngay ñëw ñu jaay ko fi ay 10 000, ay xam nga, ay 15 000, ça dépend ci degré yi. Mais tey jii nii gars yi da ngay nekk ci appartement yi, mën nañ kii nee na kum neexul doo ko def. Mën nga maa seet si ma def ko ci nga jox la nga naan. Du loo xam ni comprimé kese boo xam ne dañ naan la kiiwal. Tey mën naa laa defal boisson jox la ko nga naan nga ne tërëf mandi. Boo paree après man mën naa def lu ma neex après cool, wala nga nekk fa di délire, parce que doon na comprimé bi nga xam ne tey jii nii boo ko naanee mën nga am envie góor. Mën nga def loo xam ni tayoo ko, mën nga foog nga tëdd.
Ngay déliré.
Foog nga tëdd ba benn 8 heures, ça dépend yooyu noonu de temps. Nga yeewu doog a mën a ànd ak la conscience tranquille. Kon donc tey jii nii moo tax man su ma la seet si woon nii sax ma dem kër Seex seeti su ma ko sax. Seeti ko, bu ma joxee ndox damay am xel ñaar. Dama naan
Ah oui, dëgg la.
Parce que fi mu toll nii dëkk bee Kenn da lay invité nga ñëw toog.
Dëkk bee toj.
Surtout ma appartement yi.
Mais ni gis naa ko jigéen koo xam ni nii la ma toogee wax ma ko moo loolu, invité nañ ko mu dem toog benn xam nga rek nee naa ko yaa dugal sa bopp looy dem ci ay appartement. Mu dem kooku jox ko fekk ci biir kii bi la ko def.
Boisson.
Biir boisson bi la ko def yooyu noonu, benn Sprite wala ça dépend mu dugal ko ci mu naan, mais moom ko naanee boobu la tàkkali koog.
Mais yow it xam nga ni ci Sprite lañ koy def.
Moom xam na.
Saliou doy na waar de.
Non mais xam nga tey jii nii dafa doon loo xam ni ci biir réew mi la te ci actualité la te ñun boo dañuy dugg fu ne. Yooyu noonu.
Ayca volet
te ñàkk des fois tamit xam nga ko wax ab toll.
Da nga koy laal.
Waaw.
Waaw. Xale
Xam nga volet moom drogue la rek. Waaw, mën naa ko tudde drogue rek. Drogue nag dafa bëri façon. Waaw.
Drogue kay dafa bëri façon ndax ki yéen yëpp ban ak ban la volet la ak ban bi ñuy lan?
Ak bi ñuy log mu mel ni singom moom lañ mujjee.
Moom mujjee génn.
Miss mi bu dee volé wul.
Non, yow yaa volé parce que ni ma gisee ni ngay waxee nii.
Bu dëgg rek desee miss mi lu xam ci volé bon xaw ma ko ci.
Drogue ma ne drogue fi ma nekkoon ma ne drogue dafa bëri façon. Am na héroïne, ñu ngi koy bayee fële ci côté Bangkok.
Cocaïne.
Ci côté Thaïlande. Am na cocaïne. Ñu ngi koy bayee fële ci côté Amérique latine. Waaw, am na benn drogue bu ñu doon wooyee marijuana.
Marijuana, waaw, bu baax xam naa ko.
Yow.
Non, déedéet, loolu yëpp ci net bi nga koy séenee.
Waaw, ah mais man tamit ci net bi laay séenee yëpp.
Am na benn drogue bu ñuy woowee marijuana. Bob Marley moom la doon jël. Waaw, Bob Marley dafa doon tux benn drogue bu ñuy woowee marijuana. Ñu mos nañ ko laaj sax, ñu ne ko yow lan moo tax marijuana ñu ne ku ko jël da ngay dof, da ngay tàqale ko sosa ko, ñu gis ne yow da nga koy jël bu baax a baax te yow mu mel ne ba léegi mënoo dof. Mu ne waaw, comme que marijuana kuy yëngu la bëgg, moo tax su ma ko jëlee di yëngu rek. Moo tax Bob Marley boo ko xoolee ci kaw scène bi, xaw ma ni nga koy tudd, podium bi.
Waaw.
Day daw rek. Waaw, mu day daw rek, woo mën na karaay, woo mën na karaay yu jëm yoo xam kenn xamul li mu doon. Xam nga, waaw, nga xam ne mooy li ma la wax léegi, maanaam dafa bëri façon, waaye li nga wax léegi mooy li am. Ay yooyu ma la limal yëpp fa muy jugee.
Waaw.
Xam nga lu jóge ba ci Bangkok ci côté Thaïlande. Ak lu jóge ci Amérique latine. Ak lu jóge ba ci Gambie gee. Mën a dugg ci suñ réew mii. Lu jig njaag Lii njaag mooy sunu état bi.
Dafa neex.
Mais nag yow tamit léeg-léeg faaw nga nekk marché di gis loo xamante ni lii fraude la ñu koy indi ci marché bi te doo xam fu mu jaar.
Waaw, doo xam fu mu jaar. Xam nga man mën na waa ñàkk xam fu mu jaar. Ndax man dénkuñu ma lool.
Mais ñu ne ci frontière yi.
Waaye ñi ñu dénk suñu sécurité bi ñu nekk ci frontière xam ne fi muy jaar. Ndax dara du leen ump. Sénégal mi laa gis lu garaaw, maanaam nga xam ne boo jugee Gambie du dugg Sénégal amoo carte d'identité la. Da ngay foo jaar maanaam Da ngay fay 1000 francs.
1000 francs.
Da nga jaar ci quatre contrôle.
Nga dem naa Ziguinchor yóbbaale ma carte 1000 francs
ngay fay. 1000 francs bu fekkee da ngay génn réew mi, 1000 francs.
Sénégal amul problème, da ngay dugg nice.
boo dee 1000 francs retour. Loo mën a yor ci suñu frontière Sénégal yii, boo nangoo ger dinañ la bàyyi nga jàll, incha allahu rabbi. Réew moom moo toll foofu, maanaam ñi ñu jox suñu sécurité bi doxaluñ dëgg, doxaluñ yoon. Lii moom maa la ko wax fii. Maanaam volet bii di fi dugg, kilifa yi gis nañ ko, xam nañ yan matuwaay lañ mën a jël ba volet bi bañ a dugg Sénégal. Ñoom ñoo ko bay bayal. Ñoom ñoo ko bay bayal. Comme que ñoo ko bay bayal nag, li jig njaag état mooy ñàkk goon état bi jot na ngir mu jël ci ay mesures yu mat sëkk, yokkaat sécurité bi te xool ñam fa teg ñan lañu. Macky Sall Mu ngi góorgóorlu de ci réew mi, ndax man li ma gis mooy kii nu ñu koy wax, état bu république bu Senghor, Abdou Diouf ba ci Ablaye Wade, li mu fi liggéey néewaa na nga gis benn président bu dajaloo liggéey loolu lépp. Waaye ñi muy liggéeyloo ñoo liggéeyut. Ñi muy dénk sécurité bi, ñam teg ca bopp ba, defuñu li leen war. Xoolal barki Demba Ndiaye, wàllu dund geeg yooyu ni mu seeroon, loolu du thème bi sax, waaye xoolal yooyu nga xam ne yooyu yëpp dafa doon ay cas yoo xam ne ñi ñu dénk liggéey bi, ñi ñu dénk domaine boobu noonu, ñoo defut saytu ba leen war dëgg-dëgg. Xoolal fi mu toll nii suñu dund gi ni mu seere. Ministère bi moom la wàllu
Mais yow xaw ma da ngay xeex ma ngi xaw ma nu mu demee, mais xam nga tey jii l'émission tire à sa fin, mais dañuy wax leen.
Xool ki dénk wàllu Baal ma rek, ki dénk wàllu commerce.
Waaw.
Xoolal fi mu toll nii dund gi ni mu méttee ci Sénégal. Ñu dem ba benn Waa léegi lan moo tax Waaw, lan moo tax mu génn def déclaration wax ak askan wi?
Dañuy waxtaanee beneen yoon dund. Xam naa dina wàññi dund gi, incha Allah. Waaw, baax na, incha Allah.
Volet bii di dugg, ministère de l'intérieur am na ci part de responsabilité. Lan moo tax mënu cee génn wax ceeg nit ñi lu leer? Léegi nag lan moo tax fi mu toll nii ñoom xaalis bi ñu leen defee pour lan la?
Ah, loolu Dëgg la, mais demi Fi may tëjee rek, fi may tëjee.
Lan la ñuy jëriñ ci réew mi? Lan la ñuy jëriñ ci réew mi?
Parce que dañoo dem ci solution quoi.
Voilà, fi may tëjee, da ngay gis kenn ku jigéen koo xam ne meloon na naka neex, macha Allah, ponkal. Nga gis xëy ko muy ñeer, di ñeer, di ñeer ba mel ni yat. Nga xëy mu naan damay régime, li fekk ni volet gi la.
Dëgg la.
Xam nga day jàpp di la rat, ngay gën a wow, mu lay xëcc, ngay gën a wow, xëy naan non damay régime, c'est que temps yi set fekk chaque guddi mi ngi ci volet gu métti. Ñoo ci gis du benn du ñaar. Gars yi, ngir Yàlla ak Rasuli, bàyyi leen volet, digaluma ko kenn parce que nekkul lu baax. Tey jii nii boo toogee àdduna di lay seetaan, tey boo taxawee ne baax na rek, da ngay wax loo neex wala pour influence jeunes yi, mais baaxul.
Dinaa la wax ne benn nga baaxal xel. Volet bi xam nga ñu ciy gën a dee.
Muy ñan?
Baadoole yi.
Dëgg la de.
Bien sûr.
Ñu def.
Waaw, ñoom la.
Sama saar gu ñàkk ñi rek kay ne ci.
Waaw, ci volet fatt nit ñi, sonal nit ñi, mel ni ko
ay 10 000 francs.
Même drogue bi, baadoole yi ciy gën a dee. Gis nga yii ma lay wax nii yëpp, même borom doole bu ko dee def sax, dañ koy bàyyi noonu bu sedd. Gisoo kaa Iba Thiam bi jàll jamono jële ci ginnaaw, mooy jamono
jamono couvre-feu ba.
Ku jël drogue ba jaare ca ñàkk sa bakkan. Doomi borom doole yañ ca jàppoon yëpp tey ñu ngi ci terrain bi. Di lijjanti seen bopp. Ndax pour lan lañu? Ay doomu borom doole lañu. Ay ponkal lañu nekk ci dëkk bi. Moo tax suñu réew mi baadoole yi ñoo fi gën a sonn ñi nga xam ne doomi borom barke lañu. Kon jot nañ ñu xoolaat suñu réew mi, taxaw càmbaraat ko, waxtaane ko, teg ko ci yoon, dimbale xale yi, orienté leen, organiser leen, jàppale leen ñu liggéey. Lii mooy wax ji. Yéen ñiy liggéey di góorgóor, ñu doole leen. Yéen ñi liggéey di góorgóor, ñu doole leen. Da ngay gis ku yor comme seen site bi Sunugal 24, da ngay gis site boo xam ne mu ngi ci réew mi di góorgóorlu comme seen site yi nga xam ne yéen ngi góorgóorlu, di teg ay débat yu am solo, di woo askan wi, di waxtaan ak ñoom ci tolluwaay réew mi. Ñu xëy xëy créer leen ay façon mbir yoo xam ne kenn du xam lu doon, dina fayloo ay impôt wala ñu xëy indi leen yenn jafe-jafe yoo xam ne mën ngeen caa jaar ba dàq sax seen yenn seen employé. Ndax du taxe bi day diis tellement diis boo xam ne dootul leen mën a fay ñi nekkoon seen ginnaaw. Day dugal réew mi ci guuta. Kon faaw ñu jàppale leen, orienté leen, encadré leen.
Ayca, mi ngi noonu. Ça veut dire que dañ doon waxtaanee li nga xamante ne moom mooy cause, mais dañuy ñëw nag ci solution bi nga xamante ne nag moom lañ doon waxtaanee sànq, muy góor jigéen bi ak lesbienne bi. Lan nga jàpp ne bu ñu ko defee dinañ am comme solution ci lesbienne ak góor jigéen?
Lesbienne ak góor jigéen, lan laa jàpp ne bu ñu ko defee nañ am comme solution? Bi ci jiitu mooy jàppale ndaw ñi ci am xëy. Faw ñu taxawal ay bërëbu liggéeyukaay, encadré xale yi, dugal leen ca. Yenn yi fi nekk néew la ko bari, ña ko moom nga xam ne ñoo jiite bërëbu liggéeyukaay yooyu, ñu dooleel leen. Waaye réew mi dafa mel ni, xam nga lan lañ gën a bëgg fi mu toll nii? Ab tappalekat lañ gën a mën a encadré sax ci kuy góorgóorlu. Tappalekat, ndax da ngay gis koo xam ne barki démb moo njaay bi fi bi état bii di falu yorut dara, fii la daa wër di dem ci place jàmbur yi di gal di xalam ak guitare, ñu koy jox ay 10 000 ak 15 000, mu mën a toog même pas 12 ans, ñu ne la sàcc nañ ci kii këram lu jege 800 et quelques millions.
Waaye Cheikh, bàyyi nguur gi.
Non, dama lay wax rek, c'est ça. Xam nga ay mbir la yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Léegi nag kon li ci am mooy faaw ñu taxawal ay bërëbu liggéeykaay yoo xam ne dañ ciy dugal xale yi ba duñ am jot yu bari. Léegi nag njàng mi ñu dooleel ko, encadré leen, taxaw leen. Waaye bu fekkee da ngay am problème mu jàng, bu fekkee boo amee problème mu jàng yemoo ca, boo waree wuti kayit am problème mu ñu defaral la kayit, boo nekkee ci liggéey di ca góorgóor néew la ko bari, ñu duñ la encadré, duñ la jàppale, kon da ngay am problème mu réew mu jëm ci kanam. Solution mooy nañ encadré xale yi, jàppale leen ñu liggéey. Lii rek moo mën doon solution.
Ay sa solution.
Mais gis nañ ni am na des fois ñu ngi jàppale, mais am na ñoom te ne même boo leen jàppalee, bu ñu ñàkkee jom, comme li ma la wax sànq rek, ñàkk nañ jom, parce que am na usine bu fi amoon di fay chaque Fin du mois 80 000, mooy usine tëli karo boobu. Li ko arrêté, xale xaaju xale yu bari arrêté na, ñëpp arrêté, parce que am ñu fa nekkoon di xeex, di indi ay affaire banditisme, jamante. Parce que tamit bu ñu leen bëggee jàppale te affaire banditisme bi bàyyiwuñu ko, dara du avancé. Man loolu laa gis.
Am na ñoo xamante ne boo bëggee fay 50 000, ñun duñu liggéey.
Non, 80 000 kuñ ko fay chaque mois ci loo xamante ne 9 heures balaa 10 heures nga ñibbi. Loolu mën nga fi liggéeyal leneen ak leneen. UCG mi ngi fi, leneen ak leneen mi ngi fi. Xam nga ñu ngi jàppale, mais Sénégal mënoo tëb tëb rek ne da ngay jàppale ñëpp. Da ngay liñ naan xaw ma tepp tepp gën yuréet yuréet pëng. Comme ndànk-ndànk rek, ku ne gëm sa bopp, parce que nit boo gëmee sa bopp, loo yootu mën nga cee jot. Man loolu laa jàpp.
Sa solution yow ci góor jigéen ak lesbienne yi?
Man lan laa si gis rek, lenn la muy comme li nga fi nga jeexee, la confiance en soi ak le respect de soi-même, parce que yenn chose dama ni boo gëmee sa bopp, respecté sa bopp, am na yoo xamante ne que doo ci jéem a dugg ak kuy sa nawle nga ànd ak moom, xam savoir que ñan ngay entouré, ñan ngay fréquenter, parce que am nga ñoo xamante da ngay xam ne ñii duñ say fréquentation du, mais bëgg bëgg buzz laa mën a tuddee, wala bëgg dund loo xamante ne loo xam ne baaxul, mooy waral souvent ñuy dugg ci yenn choses yi. Et que parents yi aussi nañ bàyyiwaat xel bu baax ci seen doom yi, di veiller ci ñoom, di gën a kiiwaat bu baax, parce que man je me dis que bu ma nekkoon ci réew mi loo xamante mag naa fi, damay créer école yoo xamante ne dinaa aider bu baax le fait que ñuy éduquer waat suñu doom yi bu baax a baax, xam na la ñu éduquer, ñu mën a xam fa la ñu war a mën a teg seen tànk ak fa la ñu war a mën a jëm ëllëg. Je pense que mooy la solution boo xamante ne que moo gën. Et que aussi kii li mu wax, jàppale ndaw ñi ci affaire de xëy ut liggéey, parce que moo chômage bi aussi tax na ñu bëri di def yoo xamante ne que baaxul.
Xale yi ñàkk jom. Da ngay gis xale bu jóge internat wala jóge daara sax moom banditisme.
Xam nga am complexe tuuti nag.
Ah oui.
Xale góor yi. Ndax fan yee sama benn xarit, kii la, plombier la, lu xorom, maanaam dafa xëy di liggéey, dajeeg benn xale bu góor. Booy Dakar. Waaw, booy Dakar laa ko mën a tuddee. Booy bi ñu xëy ñu dem ci kër gi ñu war a liggéeyee, mu wàcce kab bi, comme moomoo kab bi, mu wàcce kab bi nii ba ci bët yi. Sa waay ne ko: "Yow doo aj sa kab bi ñu nga liggéey?" Mu ne ko: "Non, xam nga rek kër gi sa waay, xamaa gisoo gel yi toog nii, sa waay ni may xoole ma nekk fii naan damay jàpp ay buret ak yii nii."
Complexe.
Xam nga dañoo xaw am complexe tuuti daal. Kon li Miss doon wax day daal di dugg si. Am na ñoo xam ne mën lañ leen a jàppale, waaye bu ñu leen jàppale, ñoom ñoo bëgg a jàppale seen bopp. Loolu moom d'accord naa.
Dañoo ñàkk fayda. Sa solution.
Awma solution de, ndax mënul denc réew mi.
Loolu kese la.
Ma guddal wax ji.
Ah, amul solution ndax mënul dem ci réew mi. Ah, ay ci saa su nekk comme noonu lañ koy daal defee, di wax cant ak ngërëm daf lay daal di ñeel yéen ñi nga xamante ni yéen a doonoon invité yi, muy Baye Cheikh Sandaga, Miss Mame Diarra Fou, jigéen di jaajëf lu baax. La ngay joxe sa mot de la fin.
Sama mot de la fin mooy bi ci jiitu mooy di woo réew mi ci dal ak jàmm. Di woo kilifa yi, ñiiram askan wi te dimbale leen te taxaw leen. Ñi war a wax nañu génn wax ak réew mi, wax jot na. Ñi war a wax nañu génn wax ak réew mi, jot na, wax jot na. Man nag maa ngi ci ànd taxawu sa doomu réew. Incha Allah sama plan bi ma teg mooy ànd suqali sa réew. Suqali sa réew boobu nag, bu ñu paree ci stratégie bi ñu teg, incha Allah rabbi, di ngeen xam ne réew mi am na ay ndaw yu am compétence, waaye am na ay ndaw yu am xam-xam, teg seen tànk fa ñu war a teg seen tànk ngir réew mi jëm ca kanam. Dooleel liggéeykat yi, encadré xale yi, jàppale jeunesse bi, jàppale njàng mi, wax ak kilifa yi yor nguur gi, ni ñu yore nguur gi baaxut. Lii mooy sama mot de la fin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ayca Miss, sa mot de la fin.
Ah, maa ngi leen di bëgg comme niñ ko waxee rek, émission bi moom jaar na yoon parce que waxtaan nañ fii, ku ne génne nga sa xalaat. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ak yeneen yu gën a tàng, gën a neex.
Ayca Mame Diarra, borom RTV.
Oui, c'est juste que voilà, maa ngi leen di jaajëfal, mais juste rek comme lu ñu wax ci affaire de volet, dama ci bëgg ñëw tuuti rek balaa may tàggale ko, que ñun jeunesse bi, comme ñu koy utiliser, nañ bàyyi xel bu baax conséquences yi, parce que dafay augmenter rythme cardiaque bi et que beaucoup de problèmes mën na si indi ba ci ay paralysé genre yoo xamante ne que mooy loolu. Xam nga xuusuñu si moo tax, mais damay wax ne que rek ñun ñuy nekk ndaw war a yor ëllëg, nañu sóoraale bu baax suñu bopp, gëm suñu bopp, yaakaar suñu bopp balaay kenn duñu gëm, parce que nee naa balaay kenn di la gëm, yow yaa war a mën a gëm sa bopp, xool bu baax ñan ngay àndal ak ñan ngay entouré ak ñan nga war a mën a fréquenter ba yenn du la ci mën a fekk bu boobaa nag. Donc maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen remercier. C'était un plaisir de partager avec vous. Merci à vous tous.
Merci.
Merci beaucoup.
Di leen remercier yéen ñëpp rek, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, amaan mbégte ak contentement.
Ayca, mi ngi noonu, saa su ne en contentement da leen ñeel yéen ñi nga xamante ni yéen a doon suñu invité, waaye tamit rawatina suñu téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ñu doon bàyyi xel ci via fi nga xamante ni nag moom mooy YouTube bi. Saa su nekk nag, comme ni ñu koy daal di waxee rek, émission la boo xamante ni comme nii la dañ koy teg chaque samedi, daal di teg benn débat, daal di koy waxtaanee. Di jaajëfal Baye Cheikh, di jaajëfal Miss Mame Diarra Fou, ah, di jaajëfal ñi nekkoon ci xarar yi, ah, ñoom Bigué Mansour Dóor waar Mahfous. Tey moom daa ñëw, moom mooy jiite rédaction, il faut que bu ñëw xool boo xam ne dañuy drapé. Xam nga léeg-léeg ñu dañoo garaaw. Saa su nekk ñu koy jaajëfal bu baax, waaye nag di jox nag téléspectateurs yi dig daje ba beneen incha Allah ak yeneen i invité fii émission bi nga xamante ni mooy Cocktail Jeunesse. Jaa ngeen jëf.
Ok, merci beaucoup.